Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te màndu ko wér. Niki noonu di ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te màndu ko wér. Waaye di ñaanal bu baax sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te màndu ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Waaye niki noonu di siyaare bu baax it Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci soxna Ndeye Maguette Fall mi nga xam ni moo ubbi woon jotaay bi ci suba, moom Serigne Modou Fallou Fall, ñoo ngi ko siyaare bu baax. Waaye di siyaare bu baax Serigne Bàcc Massamba mi nga xam ne tey moo feggoo woon ak Serigne Moustapha Dieng borom xam-xam, ñoo ngi koy siyaare. Waaye di siyaare bu baax waa Salimto, di ko tàmbalee ci sëñ maam Cheikh Dallu Dongo yi, di siyaare sëñ Mama Moussa ak soxna Cabandooy moom Serigne Abdul Karim Mbacke, ñi nga xam ne ñoom ñoo wàcce seen kàddu sànq. Waaye di beral siyaar bu baax nag waa xidmatu Cheikhul Khadim, di ko tàmbalee ci Serigne Abdul Ahad Diop Xabbaan moom Serigne Mbacke Bousso moom Serigne Saliou, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Waaye di siyaare Serigne Cheikh Sey Assirou moom Serigne Cheikh Tedd Jenn moom sëñ Naar, di siyaare sëñ Bàcc Masamba. Waaye di siyaare bu baax Serigne Mbay Mbàkke Ñang moom Serigne Mbay Mbàkke jaaxal. Di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi rajihoon, ndax tiis wi nga xam ne moo dal ci mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng di xalifa sëñ Moodu Moustapha Fall, nga xam ni moo toppoon ci sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall mii, Yàlla dogal mu wàcc liggéey démb. Ñoo ngi koy siyaar mboolem njabootu Cheikh Ibra, waaye di ko siyaar mboolem kuy murit rek mbaa jullit yépp rek, di ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ko siyaar bu baax tam mboolem ñi nga xam ni ñooy sëti Cheikh Ibra yi, rawatina sama wëllëre woowu nga xam ne sama xarit la, samay wëllëre sax lay wax, muy Maa Ibra Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawor, nga xam ni sama wëllëre la, di sama sëriñ, di sama lépp, ak Sëriñ Modou Aminta Fall moom Sëriñ Moustapha Fall Fatikan moom Sëriñ Modou Moustapha Fall. Ñoo ngi ko siyaare bu baax a baax a baax, di wax ni yoonu murit ñoo ñàkk lu rëy, waaye Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem. Ñu gën ci rafet njortu tam bis bi nga xam ni moom lañ koy ñaanal di tey jii. Sëñ Abdou Lahad, bisu tey jii ci la Cheikh Ibrahima Fall amee woon ngërëmal sëñ Touba, muy lu rëy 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 rëy.
Lay ndeysaan.
Waaw, doon bis boo xam ni tey yoonu murit, rawatina Baay Faal yi, Baay Faal yi sax at mu jot dañ koy màggal. Waaye yoon wi képp kuy murit waroon ngaa màggal bis bii, ndax ñun luñ buñ jariñoo Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall ko waral. Muy lu rëy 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 rëy. Xam naa sax di nga ci bay aw laaj ngërëmal Yàlla. Ne maanaam lu rëy rëy la loo xam ni li mu mën a def ci ab jaam, ndax thème ba nga xam ni moom la ñu ubbi woon démb muy Sëñ Tuubaa ak alxuraan, ku ne xam na ne desoon na. Ndax gis bi yaa ngi woon ci, defe naa yaa xayra zikri yooyu.
Dëgg la kay.
Waaw, yaa ngi woon ci cat la wala yaa ngi woon, est-ce que àggoon nga antara fi xillit ji naan sax?
Waaw, daa mel ni desoon na kay.
Waaw, côté yooyu nga àggoon, bu ko defee moom nga yàggali, waaye bëgg naa nga njambaas ci ngërëm li nga xam ne moom la Cheikh Ibra am, liggéeyal waaju baax lu muy defal nit. Loolu daal bëgg nañ moom tey ñu barkeelu ci incha allah. Tam xam naa bu jës bu bi àggee rek, mbaa boog nga tàmbalee ko, yaay xool nu mu la gën a juboo rek incha allah. Waaye daal ñoo ngi yeesalaat sunu njaal di ko jëmale ci mboolem yoonu murit, waaye njaalu Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ni moo fi toogal Cheikhul Khadim fii ci Ndakaaru, nga xam ni mooy représentant Sëriñ Muntaxa, mi ngi yónnee am njaalam di ko jaale mboolem njabootu Baay Faal gépp. Waaye it Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji ak mboolem waa personnel Océan FM gépp, jaare ko Sëriñ Abdoulahi Diop mi nga xam ni mooy suñu jëwriñ, ñoo ngi jaale mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, waaye njabootu Sëriñ Modou Moustapha Fall gépp. Sëriñ Abdoulaye, ñoo ngi lay siyaare.
Ñoo ngi koy delloo bu wér, sëñ Cheikh.
Mën ngaa nuyoo de xanaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci rajo Océan FM, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal àq bu baax, di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne, mu xool ci baaxub Sëñ Tuuba, defal ñu tawfeex zaahir ak baatin. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu liggéey bi, ku ci mel ni Sëriñ Abdoulahi Diop ak mboolem ñu mu àndal ñëpp. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di la ziyaara ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk émission Cheikhul Khadim yëpp. Di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex zahir ak baatin.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Noonu la ñuy ziyaara mboolem koo xam ne rek yaa ngi woote ci rajo bi. Di la ndokkeel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci nuyoo bu matale boobu. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm yow it, di siyaara bu baax mboolem waa Masaalikul Jinaan gépp, waaye di siyaare suñu wëllëre bu baax. Xam naa mi ngi teewlu jotaay bi, sëñ Fidel Sagna moom Serigne Abdul Karim, nga xam ni moom émission bi bu ju déggul baatu sëñ Abdou Karim rek nee na ma émission bi neexut. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Bu ko defee sëñ Abdou Lahad, démb yaa ngi woon ci Jazbul Xuloob.
Dëgg la kay.
Nekkoon daanaka ci cat la. Xam naa côté anta rafiqi li jinaan yooyu daal. Moom xanaa sori woo wet googu.
Kitaabu rabbi jël kitaab bi nafsi daalikal kitaab.
Mu ngoog, kon yaa ngi woon kitaabu rabbiyal kitaab.
Bihi asimtu min atab wa jalibatin.
Mu ngoog.
Wa xalilun wa xabib li mughniyan li an tabib.
Waaw.
Bi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami.
Ciy jës bu. Jës bu nag sëñ Laat daa neex de.
Waaw, daa neex torop de sëñ Cheikh.
Daa neex lool sax. Waaw, bu ko defee kon ñu teewluwaat rek incha allah. Jës bu bi incha allah muy sëñ Tuubaa ak alxuraan.
Waaw, sëñ Tuubaa ak alxuraan.
Waaw, laaj woowu.
Yaatu na fu mu ne.
Mu ngoog.
Waaye dañ cee tànn lii rek comme ci gàmmu gi lañ doon wax. Mu bokk tamit ci mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom alxuraanu karim. Sababu ñu yeggalee ko rek. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salaamaani ala man la nabiya ba'da. Barke sëñ Tuuba.
Hakk sa huwa.
Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi santaat bu baax a Cheikhul Xadim, kaana lahu bi karamihi baaxil xadim, Di ñaanal xalifaam bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Karim, suñu borom feeñal ci moom kéemtaanu dund ak kéemtaanu wér-gi yaram.
Amiin waay.
Day mel ni ndigal li mujjee joxe bokk na ci tegaat njàng mi siw yoon ak jàkka yi, li nga xam ne mooy Touba ci biir Touba. Loolu nag kon day mel ni am na ay niqaat yum ca wax. Niqaat ya ba ca njëkk mooy xaqiqa ak sharia, xaqiqatul munawwara ak shariatul mutahara. Wax ne tamit ñu sukkandiku ci mazhabu Malik mi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko dénkoon, wax ne aleykumu bi malikin li annahu mutaharun munawwara. Maa ngi leen di dénk ngirum imam Malik ngir ne laab na tey na wax dëgg. Kon loolu murit bu ne sa ndigal ci madahib yi mooy mazhabu imam Malik, ndax loolu la ñu sëriñ bi bàyyi loon. Mu ni tamit bokk na ci niqaat yi mooy fexe ba njàng mi organisé wu tegu ci njàngum Cheikhul Xadim, njàngalem Cheikhul Xadim, ndax ëmb na lépp daal, ëmb na lu ne diwut àddina ak àllaaxira. Njàngalem Cheikhul Xadim ëmb na ko. Naka noonu tamit jàkk yu organisé wu bu baax ci mazhabu Malik, loolu yaakaar naa ni loolu la wax. Di ñaan suñu borom dëgëral ko ci te mboole mbooloo ya nga xam ne teg na ko ci seen loxo, suñu borom dëgëral leen bañ man ko. Loolu lépp day firndeel rek Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, ndax bu yàggul dara la ubbi université bi, wax ne waxal boppam ne bàyyiwul mel na njàngale mu am njariñ, benn xam-xam bu am njariñ.
Laa ilaaha illallaah.
Maanaam weesuwul kenn tamit. Njàng mi weesuwul kenn. Booy doog a commencé ba siin mi mara ba ak foo mën a egg ci xam-xam rek, mën nga faa nekk.
Ci université bi.
Ci université boobu. Kon day mel ni xëy na weesu na université, waaye boole na lépp.
Waaw, boole na lépp.
Waaw, donte ni arab université jamia la koy tuddee, waaye moom bosam moo tudd jamia dëgg-dëgg. La ñuy tuddee jamia ci arab, bosu Sëñ Muntaxa bi moo ko firi dëgg-dëgg. Ndax université arab da koy wooye jamia, jamia la koy wooye, waaye ndekete jamia ñëwagul woon, mooy bu Sëñ Muntaxa bi. Ndax benn jamia boo xam ne mi ngi fay commencé ba siin mi mara, jamia liñ ko miine woon mooy ku am bac dem fa jàngi. Waaye jamia boo xam ne kii fer kii wut di waaj a fer ijji sax ci la bokk. Kon dëgg-dëgg lu ko loolu moo tudd jamia. Bu dee ci tubaab ñuy wax complet bu Cheikhul Khadim. Kon loolu tegtale ni daal daara ju mag la joo xamante ni bàyyiwul mel na njàng, bàyyiwul benn xam-xam bu am njëriñ. Kon loolu nag mooy jamia dëgg nag, jamiatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Bi si desit mooy ki koy def yéene jim am, nga xam ne ginnaaw ba mu ko déclaré, xam le ni xam-xam mooy njiit, al ilmu huwa al imaam. Ba noppi nag teg ca ni al i'laau kalimatullahi aliya, yëkkati kàddu yàlla gi mu kawe lool lool. Kon day mel ni daal ay ahdaafam, maanaam ay objectifam, suñ ko jëlee dinañ ñu xamal ni daal lim bëgg dëgg-dëgg mooy fexe ba yoon wi dellu ci ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon rek, donte ne mos caa jóg, waaye ñu jéem ko caa doolee tegaat rek.
Ndeysaan.
Loolu kon ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan la bokk. Sëriñ bi waxaloon boppam ni malakanil quraana tamlikan yadum, sama borom subhaanahu wa taala moom loo na ma moom gu alxuraan moom gu sax. Waxaat feneen ni kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu lillaahi bii sàkkantu. Ci xasida ak jawartu mu ni téereb sama borom bi nekkal na ma, te man borom Tuubaa nekkal naa ko, te dem naa ba far sax dëkk ak moom.
La ilaha illallah.
Amaat feneen fu mu waxaat ne rafiqi kitaabullah, sama àndandoo dëgg-dëgg mooy téereb yàlla bi. Bu dee am na ku koy wéttali mooy wal Mustafa nabi. Bu dee am na ku koy ñetteel li asxaabi, mooy ñetteel ba mooy saxaaba yi. Waxaat Waxaat feneen ni képp koo xam ne yaa ngi am xel na nga xam ni alxuraanu karim mooy sama docteur, mooy sama soppe, yaa kitaabal karimi anta xabibi.
Ci Sëñ Tuubaa.
Wa tabibi xablu kunta tabibi hakada. Wa xalili xablu kunta tabibi. Mu ne alxuraan mooy sama soppe, mooy sama xarit, te lu jiitu yooyu yëpp di am sax nekkoon na sama docteur. Démb waxoon nañ ko fi ci bayit bu méngoog moom ci wa huwa xalilun wa xabib lii mughniyan li an tabib bii yuhibbuni labib yatlabu xayra laqami.
waaw
Loolu day tegtale ni bayit boobe mu waxoon. Ba sëriñ bi taxoog alxuraan ba nga xam ne benn kiiw alxuraan, turu alxuraan bu nekk génn na ci ab xasida def ko ci turu alxuraan rek am rek. Kon day mel ni foog na ci guddi yu baree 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 bari, def na ci lu baree baree bari loo xam ne mii ne su ko woon ci def-def. Ndax jël turi alxuraan yi bu ne nga def ko xasida, jël aaya alxuraan yi bu ne nga def ko xasida, jël ahzaab yi
ci Sëñ Tuubaa,
jël nisif ya, jël rubu ya, jël saar ya ca dëgg-dëgg, ba jël sax baat par baat. Loolu lu doy doy waar la.
Ndeysaan.
Lu mel ni allahu, lu mel ni alif lam mim. Kon nga xam ni ba ci junj yi ne ci biir alxuraan, lu mel ni taaha, nuun, alif lam mim ra, yooyu yëpp mu def ko xasida. Kon da nga gis ni sëriñ bi lu sont sont la. Te it jàngale na ci xikmatu Cheikhul Xadim, wax ni alif lam mim zalikal kitaab boobu li ci bokk na ci li nga xam ne da koy tekki mooy Sëriñ Tuubaa dani alif ga suñ borom subhaanahu wa taala dani ko alif ga ataytukal quraan, dani ko alif ga dani ko ataytukal quraana, jox naa la alquraan. Nee na alif ak alif lam mim zalikal kitaab, alif ga day tegtale ataytukal quraana, jox naa la alquraan.
Waaw.
Nee na mim ga ñu ni ko lan lay firi, mu ni malaktukal quraana, moom loo naa la alquraan.
San.
Ñu ni laam ga mu ni laqantukal quraana, sa naa la alquraan, maanaam jàngal naa la ko. Muy alif laam mim. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon alifun xarafun, miimun laamun xaraf, miimun xaraf.
Waaw, suñu la kii day wax nga yokk sa kàddu tuuti, xam naa micro bi nga jot sa kii.
Day waaw, day demandé kàddu gi yokk tuuti.
Waaw, waaye baax na.
Waaw, jërëjëf. Waaw. Waaw. Mu mel ni loolu la wax, dañu alif laam miim, alif ga mu ni aataytukal quraana, jox naa la alquraan.
Ndeysaan.
Laam ga mu ni ko laqantukal quraana, jàngal nañ la alquraan. Mim ba mu ni malaktukal quraana, moom loo nañ la alquraan.
Te
ba tey sëriñ bi gën a confirmé ci liggéey ba bi muy liggéeyal yonent bi ci yàlla suñu borom moom loo gi ko moom la alquraanu karim te jëfloo ko ci. Ràññ ko na ci ba képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci alquraan, li ko tàmbalee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla suñu borom wàccee ja alquraan ci muhammadu rasulullah, ñu koy gërëmee bu baax saxaaba yi nga xam ne saxaabatul kiram yi nga xam ne dajale nañ alquraanu karim ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñun ñi mën cee jot. Ginnaaw bu ci sëñ Tuubaa jotee teg ko ci loxoom bii, liggéey na ci alquraanul karim loo xam ne saxaabatul kiram ya doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dajale woon alquraan, buñ dekkiwaatoon, buñ jàkkaarloog sëñ Tuubaa dinañ ko wax jërëjëf ci li nga ñu defal si alquraanu karim. Ndax ñoom seenub liggéey li mu doon kawe kawe egguñu ci woon nag ci aaya bu nekk, baat bu nekk ñu wutal ko aw bayit, tagg ci bàkk ci yàlla, tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom miinee su ko woon. Te sëriñ bi mu ñëwee kon def na li ñuy tuddee xarqul aada. Xarqul aada mooy xotti ak baax, fekk loo xam ne miinuñu ko woon ci alquraanu karim mu def ko, fekk loo xam ne xalaate su ko woon ci alquraanu karim mu def ko, fekk loo xamante ni nii kenn mësu koo def ci alquraanu karim mu def ko ci. Tey boo gisee mu def ko ci, ba mu ko def ko ci ba pare da ngay njort da ngay xam ne mënu ci woon ñàkk.
Ci Sëñ Tuubaa.
Ba tey alif laam moom googu Sëñ Tuubaa jël alif ga ni ataaniya bihi bi xeeri samadi quraanuhu inda faridin kamadi. Sëriñ bi wax ne Yàlla suñu borom mi nga xamante ne nii mooy aji dindi ji njàqare, dindil na ma njàqare. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne li doonoon sama njàqare mooy alquraanu karim moomeelu kan la war a nekk, koo xamante ne ni dina ci def yitte yoo xamante ne ni dañuy xam ni moom rek moo ko ci mas a def. Ginnaaw boo weesoo moom di nga gis ni kenn defaatu ko ci ginnaaw saxaaba yeeg tey. Te buñ xoolee mu ni looloo tax bi ma suñ borom subhaanahu wa taala joxee alquran bi te dégg lim jëfandikoo ataaniya, suñ borom jox na ma alquran kon dootu ko dindi ndax baatu ata la jëfandikoo. Boo gisee alquran suñ borom bu bëggee jox la dara ba pare jëlaat ko, ata lay jëfandikoo.
Ata.
Waaw, waaye bu jëfandikoo ata ayin googu su ko jëfandikoo rek mooy jox na la ko te dootu ko salab, dootu ko dindiwaat.
Dootu ko dindi, waaw.
Waaw, dégg nga sax buy wax si mbirum nguur nga xamante ni kenn ku ne dalay jox, danaan Yàlla suñu borom tuutil mulka man tasha. Waaw, du wax ontil mulka, bu ne woon ontil mulka man tasha rek.
Waaw.
Léegi ki mu ko jox dootu ko dindi ci moom, waaye dañuy tuutil mulka man tasha. Naka noonu tamit wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Loolu dana tegtale ni baat bi mu jëfandikoo moo tax dana maye nguur waaye dana ko jël. Naka noonu tamit bu fekkee ne demaat nga ci alquraanu karim, da ngay seet ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dafa jëfandikoo moom ni ko inna, loolu la Yàlla wax, inna ataynaakal kawsara. Ñun Yàlla jox nañ la li nga xam ni mooy téere bi. Mooy kawsara.
Waaw.
Baatu ata ayin gi mu jëfandikoo mooy tegtale ni jox na ko sang bi te dootu ko jëlaat.
Waaw.
Naka noonu tamit boo seetloo Cheikhul Khadim mu jëfandikoo ataytanil qur'aan hu, mu ni suñu borom subhaanahu wa taala jox na ma alquraanam ji. Te moom mooy kenn ki nga xamante ni lu mu def di su ko dindi, te jox na ma alquran ji ba pare. Kon loolu dana tegtale ni ndekete Cheikhul Khadim dëgg lu wér a wér la ni ginnaaw ba ko suñu borom joxee alquraanu karim tamit lam ca liggéey dana ko wax ci kanam, lam ca liggéey dina bokk lépp bari na, waaye dina am lu ñu si musal. Ci alif googu kon loolu la ci wax. Laam ga. Waaw, mu ni la inna nii xaddimtuhu fii umana bi sirri wal alani kay fii kamuna. Sëñ Tuubaa nee na waat naa ko si Yàlla ni liggéeyal naa alxuraanu karim ci liggéey boo xamante ne nii nee na wóor na ma ni ku Yàlla suñu borom masa wàcce liggéeyu ko ci woon, te incha allah ñii di ñëw tamit kenn du ko si liggéey. Loolu jagleeg sëriñ bi la goo xam ne defal na ko, def Yàlla suñu borom defal na ko sëriñ bi. Mim ga mu ni malaktani llahu bihil quraanu fi sirri wal alani. Mu ni Yàlla suñu borom moom loo na ma alquraanu karim ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na loolu su ma wéetee ak su ma wéetalikoo ñoo ci yam. Sir biir ak biti googu li mu si jubloo wax mooy su ma wéetee maam alquraanu karim, su ma wéetalikoo maa ko moom. Am na feneen fu mu waxaat ni ilaa tawaalifiya yaquudullahu. Yàlla suñu borom jël na baatub laa ilaha illallah mu def ko ci sama biir mbind mi. Waaw, kon loolu day mel ni yóbbaale na alquraanu karim bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ba pare boo seetloo xasida jawartu dafa wax ni baatu a'uuzu billahi mina sheytaani rajim liggéey naa ko li muy nekk nekk ab muslu ba suñu borom sax mujj na faaraqtu bihi iblisa wa jamaal mafasidi wa bismillahi rahmaani rahim lazamtu rasulillah. Mu ni Yàlla suñu borom ci a'uuzu billah teqale na ma ak iblis ak lépp loo xamante ni day yàq. Naka noonu bismillahi rahmaani rahim sama borom lu ma si defal mooy daf ma booleeg sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lazamtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa jamaal masalih ak lépp li nga xam ne am na intérêt ci àddina. Kon da nga gis ni alquraanu karim jikko suñu borom subhanahu wa taala moomale moo war a tax Serigne Touba Xaadim Rasul am privilège yi mu am yëpp yëpp si li nga xam ne mooy doxalinam. Naka noonu tamit boo dellusee si Jazbul Xulub li allaamil xuyub, dafay mel ni loo xam ne dafay mel ni loo xam ne dafay woote. Waaw, mu ni yaa xayra dikrin nuzila min xayri rabbin amzala li yataqudu nuzula min zil baqa wal xiddami. Mu ni Alquraanu karim dafa jóge ci mindil baqa, ci borom des gi, waaye borom jiitu gi. Loolu tawxiid ju wóor a wóor la ci wane.
Waaw.
Ndax sama borom subhaanahu wa taala waxoon naa la ni la am na fi, nekk na fi diir bu yàgg yàgg.
Waaw.
Doog a sàkk li muy sàkk. Te bu mu ko sàkkee tamit dina ko fi jëlewaat diir bu yàgg yàgg. Wane ni kon moom borom bi moo njëkk. Buñ la nee moo njëkk nag, kon day tegtale ni lenn lu ne moo ko fi def. Ndax ki njëkk moo lay xamal ni lu dul moom moo kon mënul njëkk.
Dëgg la.
Waaw, lépp loo xamante ni luñ fi def la, kon ki fi njëkk moo ko fi def. Moo ko fi def. Te moom njëkkam gi taxul mu am fu mu tàmbalee.
Moom Yàlla.
Waaw, moom Yàlla amul fenn fu mu tàmbalee. Loolu nag mbir mu doy waar la loo xamante ni deesu ko xalaat, deesu xalam la ne ca ginnaaw Yàlla. Da ngay gëm rek mubasharatan ne xam ne suñu borom moo fi njëkk, te moom amul fu mu tàmbalee woon. Loolu nag boo ciy xalaat mbir mu doy doy waar la. Naka noonu tamit baqaa gi moom suñu borom moo ko amee. Mooy moo fiy des. Kon li fiy des nag moo mën a lijjantiwaat lépp, ndax moo mën a lijjanti li fiy jël, li fiy jóge. Ki nga xamante ni dafiy jóge mënta lijjanti li fiy jóge. Li fiy jóge, waaw.
Waaw.
Moo tax àddina bi mënta jag, mënta jag, ndax ñi fi nekk di ko lijjanti ñoom njëkkuñu fi te mujjuñu fi. Te duñ fi mujj. Te ki nga xamante ni moo fi njëkk te di fi mujj rek moo mën a lijjanti mbir yi. Moo tax Yàlla suñu borom moom rek moom mooy al mudabbirul umur. Moom rek moo mën a lijjanti mbir yi. Te lijjanti li muy lijjanti mbir yëpp, jàngale na ko ci alquraanu karim, te amaana yow xamuloo ko. Loolu nag kon tegtal la ci ni rek suñu borom subhaanahu wa taala borom ak mat la. Moo tax sëriñ bi nag wax ne alquraanu karim mooy ngën ji téere bi nga xam ne suñu borom daf ko dindee tuddee tanzil. Ndax lu tax mu tuddee ko tanzil? Mooy daf ko wàcce ci sang bi alayhi salaatu wasalaam, waaye def wàcce ko mu nekk murattab. Murattab mooy toftale ko, jékki-jékki wul rek xëppandoo ko ko. Waaye daf ko koy yenkewal par instant, maanaam jamono ju nekk la fa xew. Bu dara xewee alquran wàcc di ko dëggal, wala dara xew alquranu karim wàcc di ko weddi, wala dara am loo xamante ni alquranu karim gis na ni, Yàlla suñu borom gis na ni lii kat bu ci àddoo dana gën a rafet, mu àddu wax ko Muhammadu Rasulullah, wala mu koy nettali ay nettali yoo xam ne sang bi alayhi salaatu wasalaam dana ci mën a jànge. Lii moom la demee. Moo tax mu ni yaa xayre zikrin xadd bada mimman safa i ab bada li xaalit danna raxada daamanin waxi dami. Day mel ni tamit daamanin waxi dami, maanaam ki nga xamante ni wóoral na sama liggéey man Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Mu ni mooy ki nga xam ne moo ñu indil ngën ji téere ba, te mooy alquraanu karim. Te feeñ na ni ci ni képp koo xamante ni wut na ak sell ba faw ci alquraanu karim, boo ko ci jaaree da nga ko am. Tey nee na nëtëxal na sunu dund moom alquraanu karim. Dëgg la, dunduk Cheikhul Xadim boo ko seetloo di nga gis ni alquraanu karim mooy taaw ba, mooy caat ma. Lool nag dafa am fu sëriñ bi teg tànkam. Ndax koo xam ne dem na ba wax ni wal quraanul karimi saara wirdi. Nee na alquraanu karim mujjee na nekk sama wird, nga xam ne samay guddi ak samay bëccëg alquraanu karim rek laay jàng.
Ndeysaan.
Sëriñ bi wax ni alquraanu karim lay waxal, mu mel ni dafa jàkkaarloog moom, naan ko anta rafiqi lil jinaan, maa ngi lay wax ni la yaay sama wéttal jëm, sama àndandoo jëm àjjana. Yaa man yasuunu lil makkaan. Mu ni ko sama barab fu ma mën a toog, la may aar ak di ma wattu mooy alquraanu karim.
waaw,
Boo seetloo sëriñ bi, bi ko tubaab yi jàppee ba wax ne gasal nañ ko am yeer, yeer moomee ñu ko gasaloon, nga xam ne ndëgg sërëx la, te tàngaloon ko ba nga xam ne picc mu naaw tiim ko lu mat juróomi meetar ci kaw dana daanu ci biir kàmb gi ndax tàng. Loola ba mu fa duggee, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bañ ko fa dugalee, midaadi wa aqlaami la nekkoon doon ko bind. Liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal xamma.
Ndeysaan.
Nga gis ne kon midaadi googu rek, benn bayit ku ko ci mokkal sa yaram araam safara.
Allahu akbar.
Bu mokkalee xasida gi lépp, dañuy jéggal baayam, jéggal yaayam. Mooy midaadi.
Moom midaadi.
Waaw, moom midaadi wa aqlaami.
Waaye sëñ bi loolu neex na de.
Ndax li ma zaxzaxa yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal xamma. Naka noonu tamit képp ku ko mokkal, Sëñ Tuubaa dafa wax ni sa riir dàqu na faaw, maanaam mel nga ni bokk nga ci borom xam-xam yi gën a sellal seen xam-xam.
Ndeysaan.
Loolu nag kon day mel ni loolu sëriñ bi Maanaam alxuraanu karim wuyu gum ko wuyu ba ay asraaram, ay mbóoti alxuraanu karim nekk ci xalim ak Sëñ Tuubaa, looloo koy waral. Nga xam ne sëriñ bi ci boppam wax na ni li may xamal ne barab bi tàng na mooy mbind mi damay bind rek mu wow koŋ fi saasa. Nga gis ni kon loolu doy na waar lool lool sëriñ bi.
Loolu de moom.
Naka noonu tamit biñ ko dugalee ci kiyum Ndakaaru, néegu Ndakaaru bu xat boobu, ba nga xam ne sëriñ bi fàttalikuwul dara ci dundam, sëñ Cheikh amul dara lu mu fàttaliku lu dul ñaari guddi Ndakaarum yooyu. Ba waxal boppam ne ida dakartu daalikal mabita, saa boo xamante ni fàttaliku naa boobule fanaan, daalikal mabita wa daalikal amira wa sabuta, nee na li may daal di bëgg mooy tarat ilal jihaadi bil armaaxi nafsi walakin zabbaanil maaxi. Nee na bu ma fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru yooyu, nee na sama xol ak sama xalaat du ma may, nee na ma fàttalikuwaale njiit loolu muy amir boobu nga xam ne moo jiite woon jëf ju bon jooju bañ dugal ma ci. Nee na sama xol ak sama xalaat du ma may dara lu dul ma daal di dellu jaaju fa seenee xeex. Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may feeñu dëfal ma. Nga xam ne sëriñ bi lu doy doy waar la. Loolu lu ko waral mooy taqoo gi mu taqoog alxuraanu karim muy wérdam. Wax nañ ni bi mu fanaanee foofu, biñ ko tëjee foofu si kaso bi, li muy xat-xat ci ni nga xamante ne noonu metti yam fa jànkonteel, bi nga xam ne sëriñ bi fu mu dugg li muy njëkk a def mooy julli fa ñaari rakk. Waaye foofu xat na xataay boo xam ne sëriñ bi mënu faa sëgg ak di siggi ba mën faa julli ñaari rakk. Lim man rek mooy benn taxawaayam boobu moo taxaw rek, ndax xataayub néeg bi, te xataayub néeg bi li muy xat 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 mooy néeg bi amul benn bunt boo xam ne, benn turu boo xam ne sëriñ bi mën nañ ne mën na faa noyyee, noyyi mën na faa jaar di dem. Boole kook loola li mu fay am bu fekkoon ne loolu rek a fa nekk sax mu tane. Waaye néeg bi dafa boole ñu tàngooru néeg bi nga xamante ni ab néeg bu xat bu xatee ba noppi amul turu, xam nga day tàng tàngaayu boppam. Ba noppi nag ñu tàngal ko teg ci tàngal néeg bi, maanaam mu def ci safara muy mu mel ni courant lañ si def. Bi si des mooy bu fekkoon loolu rek ci la yem baax na. Waaye dañ cee monter ay puso yu ndaw ak puso yu mag maanaam waa ak ay ràbb ba réew ba kii bi daj, te nga xam ne weñ gu ñuul, bu fekkoon weñ gu ñuul kese la te tàngul sax mu tane, waaye weñ gu ñuul goo xam ne dafa tàng teg ci.
ci biir néeg bi, Allahu akbar.
Nga xam ne loolu lu doy waar la. Naka noonu tamit lañ ko tege woon fi nga xamante ni fi la war a sukk ay bëti woomam, war fee teg ay tànkam ngir mën a julli borom, jullil boromam. Nga xamante ni daal kooku day mel ni dañoo bëggoon mu nekk maanaam mujjantalu dundam. Sëriñ bi ba mu fa ñëwee lan la def? Dafa jàng saaru Baqara ak Ali Imran ngir jullee ko. Loolu kon dana tegtale ni sëriñ bi ndekete fu mu mën a nekk rek alquraanu karim la doon wettalikoo. Alquran lay wettalikoo nag yomb na, waaye circonstance yi ko sëriñ bi doon wettalikoo yooyu moom moo jafe. Boo gisee ñuy wax sëriñ Tuubaa ak alquran jub mu jub lool, ndax sëriñ Tuubaa maanaam ay melokaanam daal may normalement bu fekkee ne sa xel xalaat na rek di nga ni kii xanaa wax dëgg yàlla mayuñu ko woon benn jamono, wala mayuñu ko woon benn temps boo xamante ne ni, wala xat-xat yi mu nekkoon muy jël alxuraanu karim di ko jàng doon na metti lool, ndax nekk ci loxo yi ñoo xamante ne ni chaque instant ñu ngi lay seet si, chaque instant ñu ngi xalaat loo xamante ni moo lay rey, yow nga yore alxuraanu karim saa su ne ngay takkook moom ba mën caa liggéey liggéey bu mel nii. Ca dëgg-dëgg ndekete kon sëñ Tuubaa moom mooy firi alxuraan, maanaam boo firee dunduk sëñ Tuubaa rek firi nga alxuraan, boo firee alxuraanu karim firi nga dunduk sëñ Tuubaa.
Kon la nga waxoon ni sëñ Tuubaa jëmmi alxuraan juy dox la.
Waa jëmmi alxuraanu karim juy dox la. Ci ca tajwid ja ak ulum ba ak tasxiix ya ak yëpp ak axlaaq ya ak asraar ya ak i'laan ya, lépp sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul jëmmi alxuraanu karim la joo xam ne moo ngi doon dox, ak sellaay ba ak mat gam mat sëkk moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci bàyyi xel gum bàyyi xel dëgg li nga xam ne mooy alxuraanu karim. Waaye sëñ Cheikh naka noonu tamit biñ ko booleeg li nga xamante ni mooy gaynde ga.
Waaw.
Sëriñ bi yàlla suñu borom suturaal ko ba nga xamante ne ni mbooleem ñi nga xam ne boole nañ leen ak moom, gaynde ga dañ leen a jëfandikoo. Waaye Sëriñ Tuubaa moom biñ ko booleeg gaynde ga, li mu njëkk a yëg ci xolam mooy lu mën a xew, sama borom subhaana na ma bàyyil sama xol bi nga xamante ni maa ngi koy tuddee aaya alquraanu karim yi.
Allahu akbar.
Mu ni ida tadakkartu bi ayatin kiram lahu bi'tu munawwari minhu lmaram.
Nga xam ne moom xalaatu sallallahu alayhi wa
tafakkartu fihi rasulullahi wal mustafa allazi maa al ashaabi qad badatil buddaau min Min zurbil jamil fil bu'di wal qurbi iza ma taghrubi. Sëñ Tuubaa nee na moom li ma ci doon xalaat dëgg-dëgg mooy xamal sama borom ni ko sama xol bi mu ngi tudd alxuraanu karim. Ma mel ni yonent Yàlla Ayuba ba ko sax ya xëccoo te xolam bi mu doon wax ni sama xol bi bu bi may tuddee Yàlla bu bugguma sax yi laal ko. Nee na loolu sama xol
Nañu yem ci yaram wi te bàyyi xol bi nga xam ni moom la yëgee Yàlla.
Hakaza huwa.
Waaw, léegi Sëñ Tuubaa nag xol bi nga xam ni moom lay jàngee alxuraan ak di ko ci yëg, moom waaw, lu mën a xew moom buñ ci àgg.
Lu mën a xew buñ ko Buñ ca egg.
Allahu
Nga xam ni booba wóolu na Yàlla wóolu gu toll ni jéggi na dayoo, boobu amatul beneen jàppandikukaay. Mu ne naka noonu tamit, mu ne sama xalaat yi nga xam ne maa ngi koy fàttalikoo Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko fàttalikoo saxaabaam ya, ngir ma jël sama tànk bi jëm koo teg fa ko sang bi tegoon. Mu ne ndakawaay sama xel mi bu mu ko naxal benn yoon. Waaw, nga gis ne sëriñ bi naka noonu tamit mu nekk fa sëñ Cheikh mu war a dugg si circonstance yooyu di ñaanal jullit ñi. Mu ni maa jamii al muslimina abada najaauhum min zil xay min zikrihi la min bada. Mu ni Yàlla suñu borom subhaana, maa ngi lay ñaanal mboolem jullit ñi nga xeetali leen ci alxuraanu karim ci circonstance yooyu. Nga xam ne sëriñ bi kon loolu li ko waral mooy ànd gi mu ànd ak alxuraanu karim te wóolu ko bu baax a baax. Mu ne tamit boo seetloo ci xasida gi, sëriñ bi wax la kon loola tax mun la yaa xayri zikrin rutti la. Nga gis ni kon alxuraanu karim sëriñ bi fu mu nekk bu koy jàng du ko parax paraxee benn yoon. Ak lu mbiri metti metti daf koy tartiil moom sëriñ bi, ak lu mu metti metti bi fami daakir ci gémmañ goo xamante ni sëriñ bi foo ko fekk xelam ni muy nekk ci alxuraanu karim di ko wétali ko, làmmiñ bi noonu la koy tuddee moom Seexul Xadiim. Waaw, bi fami daakir.
Waaw.
Nekk sëriñ bi ci boppam nekk zakir. Zakir sax ci di tudd boromam, waaye yemul wàññ yàqul dara ci talaa jàng gi nga xamante ni mu ngi koy jàng tilaawatul kitaab. Moo tax mu ni suqli siwaaya. Kon sëriñ bi mu ni li ñuy tuddee dikrul quran, tartilul quran, daakirullah, tilaawatul quran, benn bu ci nekk sama borom womatal na ma ko. Suqli siwaaya man xalaa. Mu ni ca noonu tamit la ma suñu borom subhanahu wa taala womatale képp koo xamante ne ni yaa ngi ma doon jéem a noonu. Mu ni alquraanu karim moo dox sama diggante ak yow. Wali yëkkun wa xakkimi. Mu ni sama borom subhanahu wa taala def na sax may féetewoo alquraanu karim, waaye def na sax alquraanu karim ma koy attewoo ci jamono ju nekk. Cheikhul Xadim. Mu woote waat ne yaa xayra munzili yuri ma ba za tadabburi rabbi yusaffi fikari bi ka bi xeyri tuhami. Sëriñ bi dem ba nga xam ne xelam li mu koy segge mooy alquraanu karim. Maanaam bu fekkoon ne am na lu muy diisool, mooy alquraanu karim dafay mel ni aayaat yi ñooy ñëw di diisoog sëriñ bi, ndax sëriñ bi booba so amul kenn ku muy diisool. Kon lu muy di te nit du ñàkk ku muy diisool, te ñi muy war a diisool ay noonam lañ. Kon lan lay diisool? Moo tax mu ne rabbi yu saf fi fikri, yaa jël sama xel seggee ko alquraanu karim. Nga xam ne dem na ba sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xelam di xelum di jaxasoog aaya alquraanu karim. Xelum sëriñ bi saa bu ko génnee rek kàddu suñu borom gi moo àddu. Waaw, bi ka bi xéeri tuham. Mu ne loolu tuuma amu ci, werante amu ci ni lépp lu ma def man sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci def alquraanu karim la. Mu ne kon loolaa tax mu ne xayra munzil, suñu borom mi nga xam ne mooy def alquraanu karim muy ngën ji lu ñu wàcce, yuri ma xaaba. Mu ne giseef na ko ba giseef loo xamante ni fàddu na ci moom, waaye ci ki nga xamante ni daf koy seetantal.
Laa ilaaha illallaah.
Nit ki naka lay seetantal alxuraan, di seetantal alxuraanu karim bañ gis ni ni mu koy seetantale mësee su la gis ku ni seetantale noonu alxuraan. Ndax sëriñ bi bu fekkoon woon ne du seetantal alxuraan gi muy seetantal alxuraan, kon ni mu ko jekkoo ba mën koo liggéeyee noonu du ko mën a def.
Dëgg la.
Du ko mën a def saa seen saa.
Dëgg la.
Moo tax mu ne rabbi yu safi fikri, mu ne sama borom subhanahu wa taala ci alxuraanu karim la segge sama xel.
Ndeysaan.
Mu waxaat ne yaa xayra dikrin xadd jama xayra ulumi waqama liya idaaya wa mannaa minni ada tawahumi.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ni alquraanu karim secret la boo xam ne ci man muy ngën ji secret boo xam ne denc naa ko ci dajale mu gënal mu gën ci mbooleem xam-xam yépp. Mu ni mbooleem xam-xam yi nga xamante ne am nañ, li tax ñu leen di gënal lu man di doon mooy seeni leer Day bàyyeekoo ci alxuraanu karim. Mu ne mu doon nooteel tamit. Nooteel goo xamante ne ni gu méttee métti lay nekk ci ñi nga xam ne dañoo weddi alxuraanu karim. Mu ne man nag samay noon yi nga xamante ni doon nañ ma jéem a jublu, mu ni la ma leen fege mooy alxuraanu karim. Waaw, te it li ci gën a doy waar, mu ni Yàlla suñu borom ci alxuraanu karim la ma fegale ay naqar ak ay tuuma.
Laa ilaaha illallaah.
Alxuraan téere bu yéeme la boo xam ne Li sëñ Muntaxa di wax ne sëriñ bi ñeewul kenn ci boromam, ñeewul kenn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñeewul kenn ci nguur gi, waaye tamit sëñ Tuubaa ñeewul kenn ci alxuraanu karim.
Wallaay wallaay. Loolu la Yàlla dogal.
Ndax sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa dafa ci ay cëram bi mu ko ci dugalee ba pare, daf koo yàkkaat ci ay nit. Ci ay nit yoo xamante ni da ngay gis ni sëriñ bi li mu seexal ci ay doomu aadama, mënee su laa wax ñaata seex la. Te kenn ku ci nekk alxuraanu karim ci la sëñ Tuubaa tibb defal la loo xamante ne ni yaag doomi sëñ Tuubaa yi ñoo ci bokk yam. Par exemple, mën nañu jël exemple ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaaq. Buñ fekkee ne jël nañ ci exemple, lan lañ ci jëlee exemple? Ah, xam nga ne Sëriñ Abdul Karim këram du féex.
Dëgg la.
Guddeeg bëccëg nit ña di dem. Maanaam loolu mu defal sëtam boobu sëñ Tuubaa, loolu la defal cheikh yi, cheikh yi ba mu rogalaat ci sëti cheikh yi. Li ñuy defal sëñ Abdou Karim, loolu la ñuy defal sëtu cheikh yi. Kon sëriñ bi da ngay gis ne bu fekkuloon ni Yàlla la yor, Yàlla la yor. Waaye mbirum boppam la yor, kon ay doomam la koy defal kese, kon ay sëtam la koy defal kese. Ah, waaye boo demee ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu lañ koy defal. Boo demee sëñ kër sëñ Amdi Xadi Fall, li ñuy defal sëñ Abdou Karim lañ koy defal. Mooy guddeeg bëccëg nit ñi di ñëw.
Waaw waaw. Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, naka noonu ci kër Cheikh yi koo ci dem. Ah, bu dee ku mel ni maam Cheikh Anta, maam Thierno Ibrahima Mbacke, dem fa, lim defal ñooñu noonu, Cheikh Abdou Karim loolu la leen defal. Naka noonu waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye, demal fépp foo dem rek ci Cheikh yi sëñ Touba yi, da nga gis ni benn wàccuwaay bi la ñuy amee.
Dëgg la.
Benn wàccuwaay bi la ñuy amee. Mooy am na ñu leen yaakaar ñuy faj seeni aajo ci guddeeg bëccëg, am na ñu leen yaakaar di leen tarbiyewu, am na ñu leen yaakaar di faj di jël seeni dërëm di leen ko jox.
Dëgg la.
Loolu lépp nag kon da ngay gis ni mbir mi sëñ Touba la. Mbir mi sëñ Touba la. Tey it ni mu séddalee, ni alxuraanu karim séddalee rek la séddalee.
Moom sëñ Touba.
Waaw.
Dëgg la.
Kon loolu digganteem ak alxuraanu karim lu doy doy waar la. Mu ne tamit, mu ne alxuraanu karim mooy sama yoon, mooy sama sabil. Mooy sama yoon. Nga xam ni sëriñ bi fi mu sóobu di dem, yoon woowu alxuraanu karim kese la ci côté bu nekk. Waaw, ci côté bu nekk. Mooy bu arrière, bu dee ci ginnaawam, bu xoolee alxuraan lay gis. Moom sëriñ bi ci ay atteem ak ay taxawaayam, bu dee wetuk ndeyjoor, bu dee wetuk càmmoñ, bu dee wetuk kanamam, bu lu mu ci mën a doon, alxuraanu karim toujours alxuraanu karim lay jëfandikoo.
Ci Sëriñ Tuubaa.
Waaye wal anis, di wéttalam fu mu fi mën a nekk.
Waaw.
Mu ni alxuraanu karim tamit fi ma fi mën a nekk rek, alxuraan moom mooy wéttali. Kon sëriñ bi, yow yaa njortu ni sëriñ bi doon na wéet.
Waaye moom jàppul ni moom mi ngi wéet moom.
Déedéet, saa su nekk mu ngi wéttaliku. Moom ba mu wéetee nekk Gabon, Lambarna ak Mayomba, ak bi mu wéttali ko nekk Daaru Salaam, taalibe yi wër ko ak njaarim, benn la ci moom.
Waaw, Mës naa nettali benn mag ni ko, boo gisee li tax ba ma demee ci géej gi ñu bari doon ñaan bu ma ñëw, bu nu xamoon li ma xam, duñ ko ñaan, ndax mbootu alxuraan bañ doon ñaanee, sunu borom daf ma ko joxoon ma yóbbaale ko.
sëriñ bi benn rek. Effectivement.
Moo lay wax ni kon alxuraan la wéttali ko.
Waaw.
Te mbóot ma it da ko yóbbaale woon.
Da ko yóbbaale woon.
Maanaam baatinu alxuraan dëgg, da ko yóbbaale woon, bàyyi fa ay këyitu kese.
Ay këyitu kese, hakaza huwa.
Waaw.
Waaw, noonu la demee.
Mu ngoog.
Nga gis ne kon sëriñ bi jëmm la joo xam ne comme dafa yóbbu alxuraanu karim di ko wéttali ko ak mbóot ma. Kon loolu moo tax mu wax la anta sabili wal anis. Waaye li ci gën a doy waar mu ngi nii, sëñ Cheikh.
Waaw.
Mooy
ci anta sabili wala
mooy lii xutta faa iqal maqis.
Waaw waaw, bi xidmati maa i rais.
Lii xutta faa iqal maqis mbir mu doy waar la. Mooy Sëriñ Tuubaa mu ne su ko xalaat ba jot ay mbóotam, ay kéemtaanam.
Loolu la Yàlla dogal.
Mu ne alxuraanu karim moo ko defal loo xam ne mu ne su ko xiyaas. Sëriñ bi du dara loo mën a xiyaas ci moom ba jot mbiram. Mënoo xiyaas xam-xamu sëriñ bi ba am loo koy koo koy tëkkalal. Mënoo xiyaas ni sëriñ bi defee moral ba am ko koy tëkkaleel.
Dëgg la.
Mënoo xiyaas sëriñ bi ak jaamu yàllaam Ba am loo ko mën a tëkkaleel. Mënoo xiyaas ni mën a muñee. Ngoram, jomam, amul lenn loo mën a xiyaas ci sëriñ bi. Sëriñ mënoo xiyaas mbindam ba jot ko.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Alxuraanu karim la wax ne lii xutta faa iqal maqiis. Sëñ Tuubaa, Yàlla suñu borom moo ko defal loo xamante ni mënees koo xiyaas. Te lan la waxoon ci raaya? Falaa taqisum Abdullah innal kawaakiba Hakada huwa.
bil fudala yox fiiha sinimar. Cey Sëñ Tuubaa.
Bu leen jéem a xalaat sax yonent bi saa sallam mi nga xamante ni mooy doomi Abdullahi ji. Ñu ni ko ndax lan mu ne su ko xiyaas, mu mel ni dane ndax weer bu amee biddiw dana leer na nga ko bëggee?
Waaw.
Mënul nekk.
Déedéet.
Kon biddiw mu ne su la gis weer di ko tudd. Yux fiiha seeni maaru. Loolu rek noonu la doxe moom sëriñ bi. Moo tax mu ni ñii mu paaseel jamono, ñi mu weesool jamono, ñi mu bokkal jamono, ku dul yonent yi alayhimu salaam, mu ne su ko natt ci ñoom. Sëñ Tuubaa amul kenn kon ko mën a nattaleel mu xaw a jot. Sëñ Musaa Ka loolu la ko wax, dani ko palaas boo ko wutal Waaw, te cam soo ko xiyaas
mu fees ko. mu xaw ma lan Mu yées ko, waaw.
mu yées ko. Wax ju doy waar la.
Te Yàlla.
Sëriñ bi mënoo fexe ba wutal ko palaas.
Waaw, neexut wutal palaas.
Xoolal ku la neex. Nat loolu mooy xoolal palaas ku la neex nga jëm ko faa teg. Dani palaas boo ko wutal mu fees ko. Kon moomul palaas boobu.
Waaw, moom ko.
Te cam soo ko xiyaas, koo mën a doon Nga jël ko, kookoo ko yées.
mu yées ko.
Wax ju doy waar la Sëñ Musaa Ka wax foofu.
Neexut a tëkkaleel, neexu la dendaleel.
Waaw.
Waaw.
Waaw, lu ko may mooy lu moo tax mu ni lii xutta faa ixal maxiis.
Ni mu def alxuraan.
Waaw.
Moo ko may. La ilaha illallah.
Li fekk mënoo tënk alxuraanu karim peeg ko.
Waaw.
Mënoo peeg Sëñ Tuubaa dundam.
Allahu.
Impossible. Te alxuraanu karim kenn mënu ko peeg. Ndax ay asraaram yowmal xiyaam lay sulleeku.
Moom alxuraan.
Ay mbootam dëgg yowmal xiyaam lay sulleeku.
Kon fii
Téere bi dëgg-dëgg, xàq téere bi dëgg yowmal xiyaam lañ koy xam. Liñ ciy xam mooy li ñu ci yentu saa salaam xamal.
Waaw.
Bul fàtte ni yentu saa salaam al isra wal mi'raj, suñ borom subhanahu wa taala daf ko woo, ba mu ko woowee daf ko xamal ma fa xaaza ma xaaza.
Waaw.
Daf koo làqal lam ko làqal rek lañ wax. Kenn mun laa wax ni la lii lañ ko làqal. Alxuraanu karim ji jàngal nañu ci li nga xamante ne doy nañoo jàng sëkk. Ci loolu la ñuy yem. Waaye alxuraanu karim dafa am ay mbóot. Ndax dafa am yoo xamante ne borom xam-xam yi sax buñ ci egg dañuy wax ni allahu ya'lamu min muradiha, Yàlla suñu borom moo xam lim ci namm.
Ci pirima.
Waaw, la ceewu Yàlla namm nag, loolu xuraan lay fireeku, yomal xiyaam lay fireeku. Waaw.
Ci Yàlla.
Yooyu kon.
Kon pirim alxuraan am na ñu ci gën a xóotante.
Am na ñu ci gën a xóotante.
Waaw, am na ñoo xam ni fii la leen Yàlla yemloo ci seen xam-xam ci ñu xam ko. Waaye am na ñoo xam sar nañ. Ndax xam nga la Cheikh Ibra defoon waajee doon firi alxuraan ci sa Ndar. Ñëw ni ko doom looy def? Mu ne ko damay firi alxuraan. Mu ne ko alxuraan léttu mag la, gone du ko firi. Daan ni ko yow de li ngay wax ak li téere bi wax bokkut. Xoola loolu.
Wallaahi.
Loolu daa garaw.
Lu yéeme la.
Waaw.
Ba pare Seydina Aliin karamallahu wajha nee na bu ñu ko joxoon ndigal ci Fatiha.
Fatiha, waaw.
Dina si def loo xamante ni dina mat sëfub 70 giléem.
Ci Fatiha rek.
Waaw.
Nga xam dina ci def téere yi bu toll noonu.
Waaw, téere yoo xamante ni ay giléem dinañ ci mën a sëf 70,000 ba giléem, te Fatiha rek lay nekk, du ko génne.
Allahu akbar.
Am na beneen boroom xam-xam bu ni ku ma tegaloon ngeganaay ma àtte ci Fatiha loo xamante ne ni fees na 70 ci ay masala.
Waaw. Te ñun Fatiha xool Xoola boo ko jàng rek.
70,000 ci ay masala. Pour xamal la ni la li Serigne Sambay suñu professeur di wax ni araf bu ne dafa am biir am biti.
Waaw.
Biir boobu amaat biir ba muy juróom-ñaari biir.
Waaw, ndax xoola sëñ Tuubaa fi ne ba ko sëñ Xaalima Jaxate Kale bindalee xuqa rek, xuqa ñaari baat la. Sëñ bi tëgg ci xasaayit.
Tëgg ci xasaay, gis nga.
Waaw, moo lay wan ni kon fi ne ñaari baat Waaw kay.
Moo lay wan ni jekku gi mu ko jekku.
Kon Loolu lu mat a bàyyi xel la, wax nga dëgg de.
Moo lay wan jekku gi mu ko jekku. Sëriñ bi nag ci melokaan woo jël ànd na ca ak moom ba jeex ca tàkk.
Moom alxuraan.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Oh.
Du melokaan wenn wooy jël. Ndax ni mu amee melokaanu jëf.
Waaw.
Alxuraan.
Waaw.
Ni mu amee melokaanu tari.
Waaw.
Ni mu amee melokaanu ay boole ak ay kii ak ay cax.
Waaw.
Yëpp sëriñ bi yooyu sëriñ bi jéggi na ko ba nga xamante ni lu mel ne lu mu seexlu la.
Waaw, ndax li tax lii nga wax nii yomb a gëm ci ki wax ni Faatiha mën na cee def jur ñu xaw ma nangami junni giléem. Xoolal Sëñ Tuubaa, benn aaya lay jël bind ci xasaayitu lëmm.
Waa kay.
Comme lu mel ne waskurullaha fi ayaamil mahdudaati.
Hakaza huwa.
Waaw, nga xam ni xoolal aaya bi ni mu gàttee, Sëñ Tuubaa tëgg ci xasaayit.
Waaw, tëgg ci ak xasaayit.
Waaw.
Waaw, benn bayit bu ne mu génne ko ci. Moo tax li ma la bëgg a wax foofu mooy Seydina Ali li mu doon mébét ak a def.
Waaw.
Day mel ne sëriñ bi moo ko defal.
Moo ko defal, waaw.
Waaw, ndax sëriñ bi li mu ci def ci alxuraanu karim, 70,000 giléem boo leen tegoon dina ci xaj, te du tee mu desaat leneen lu toll 70,000 giléem boo leen indiwaatoon.
waaw 7 tonnes 500 kay ku ko bind.
Waaw.
Te génnoo alxuraan ak yonent bi. Moo lay wax ni kon
Te 7 tonnes 500 yooyu sax dem na ba xam-xam trouvé ni téere yi boppam la woon yi nga xamante ni da ko yoraloon boppam. Daan ko liir ak daan ko nafar xeet yooyu noonu.
Waaw, mu ngoog.
Waaye mbindum sëriñ bi.
Waaw.
Ba tey mu ne su koo takk.
kenn xamagul Dëgg la.
Ëpp na ko de dem ci loolu.
Allahu akbar.
Waaw, loolu kon Kon lu doy doy waar la.
ci Sëñ Tuubaa. Waaw.
Waaw, sëriñ bi ni la lii xutta faiqal maqis, noo ko mën a xiyaas rek mënoo takk sëriñ bi. Laa tuaddu wala tuxsa.
Wala ko wax.
Ba pare ñu ni ko lii xutta faiqal maqis, mu ni bi xidmatil maaxi rais. Naka noonu li liggéey gi may liggéeyal kilifa gi nga xam ne mooy aji far ji bàkkaar te mooy kilifa gi.
Waaw.
Mooy jëwriñ ju mag ji. Ñu ni ko xam, mu ne mu kayis bil mulhami, mu ni liggéey bi dafay yee. Dafay yee gaa yi gën a xereñ.
Moom liggéey bi.
Waaw, liggéey bi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fi mu toll nii nii ñu gën a xam sang bi alayhi salaatu wasalaam, gën a peeg téere yi, ñoo gën a dàq, ñoo gën a mën a découvrir liggéeyu Sëriñ Tuubaa, liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daa dogal ci Sëriñ Tuubaa mu liggéeyal ko loo xamante ne ni xel mësu koo daj ne nees da war na koo mën a liggéeyale. Damay faral di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon am na lu koy bett, ni ko Sëriñ Tuubaa toppee rek ko bett, dara bettu ko.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaw, sunu borom bu doon am na lu koy bett, ni ko Sëriñ Tuubaa jaamoo rek ko bett, dara bettu ko.
Dëgg la.
Ndax jaamu ko Sëriñ Tuubaa doo ma wax ay yonent, ndax Sëriñ Tuubaa koo xamante ne du yonent. Ah, ba noppi mu wax la yassara li mun naa la daa liverveli ma xaba an kulli wali.
Waaw.
Lépp képp koo xamante ne xejjub Yàlla ba la. Li ma suñu borom subhaanahu wa taala defal, nee na xamoo ko ba xamoo ko. Xamoo ko ba di ko def. Moo tax ku la neex na nekk xaatimul awliya, ku la neex na tëj yoon, na tëj wàllu yi. Waaye sëriñ bi daa bokk ci catégorie googu.
Déedéet.
Xejjub la Yàlla, wàllu yi la woo xamante ne ni mu ne su ko nattale fan la, te li ko fa yóbbu du dara lu dul alquraanu karim.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax mu ni alquraanu karim sax moo ma tax ma méngale sama dund, jeexal ko takk ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yaa xayri zikri qad maxa maasa a xalbi fa maxa habliya kaw ni mufliha bi munzilin mufahimi. Sëriñ bi mu ni Yàlla suñu borom subhaana, yow mi nga xamante ni yaay ngën ji ko ñuy tudd, suñu borom def na alquraanu karim faral na ci samay ñaawteef. Sëriñ bi nee na lépp li nga xamante ne ni moo ma doon gàkkal wala mu war maa ñaawal, sama borom subhaanahu wa taala def na alxuraanu karim dox na sama digganteeg loola. Sëriñ Cheikh buñ la waxee ni la alxuraanu karim de ku si mokkal benn kii, benn xaaj.
Mbacke,
Xam nga dafa nekk ñeenti xaaj.
Waaw.
Xaaj yi bëri na, waaye loolu bokk na ci xaaj yi. Li ma lay wax mooy boo tàmbalee Baqara ñëw ba Laaraaf,
waaw,
muy 20 isib. Nga tàmbalee Laaraaf ñëw ba Keef, muy 20 isib. Nga tàmbalee Keef ñëw ba Yaasin, noonu. Nga tàmbalee Yaasin ñëw ba Naas, muy 60 isib yi. Ñu ni loolu ku ci làq benn xisib, maanaam bu fekkee ne da ngaa jàng li ko tàmbalee qul a'uuzu bi rabbin naas ba Yaasin, nga yam Yaasin.
Waaw.
Nee na sama borom subhaanahu wa taala say njëndi ci àjjana, say njëndi ci àjjana.
Waaw.
Mu ni malaaka bu ko doon dox suba ba ngoon du tax mu jeexal ko.
Allahu akbar.
Waaw. Léegi naka moom nga jàng beneen xaaj ba ba Keef, naka moom nga egg ba Laaraf, naka moom nga jeexal kaamil bi. Am kaang siiw gee tax.
Waaw.
Waaye kaang amul moroom. Siiw gi nag diw kaang ne diw kaang ne, waaye mokkal alxuraanu karim moo dul ay caaxaan.
Waaw, du caaxaan de.
Gis nga ni mu yombee.
Waaw.
Daraja ji ngay am ci pays suñ borom yi moo koy raw.
Allahu akbar. Ah, xoolal li nga wax démb rek. Maanaam kem ni nga mokkale alxuraan, kem noonu la sa àjjana di toll.
Kem noonu la sa àjjana Waaw.
Waaw, xam nga loolu lu ko gën a rëy. Te am na foo waxaate woon tam ni ku mokkal alxuraan mbedd mu mu jaar, ku fa jaar ñu jéggal la.
Waaw kay, waaw.
Kon moo lay wan ni Yàlla fi mu teg alxuraan moo rëy.
Waaw.
Waaw.
Fu dayoo doy waar la. Léegi nag kooku ku mel ni Cheikhul Khadim jël ko jëmbat ci njabootam.
Waaw.
Nga xool li ko tàmbalee ci Serigne Modou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Murtada, ci góor ñi ak jigéen ñi yëpp. Bu dee ñi Serigne Touba Xaadimu Rasuul meññ yépp mokkal nañ alxuraan bind ko, xoolal loolu.
Ah, tubarkalla.
Te Serigne Cheikh fexe ba baax baax na. Waaye li jafe mooy fexe ba baaxle.
Ba baaxle.
Waaw.
Baaxle da xanaa yitte koy def moom.
Baaxle.
Waaw, yitte.
Yombul.
Déedéet.
Benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Serigne Hadi Niass, yàlla na suñu borom guddal fanam Te wéral cëram, borom xam-xam la.
ku baax ndeysaan.
Dafa wax ne léegi nit ki mën nga koo defar ba mu nekk cadre sax. Te du tax mu mucc.
Wax na dëgg de.
Waaw, ndax lu tax xam na bon boni àddina bi li muy demee. Te bokk na si lim wax mu ni dangay baax a baax, waaye say doom ñëw buñ bonee rek sag baax dootul feeñati. Mu ni dangay bon a bon, say doom buñ baaxee buñ ñëwee rek sag bon dootul feeñati.
Wax na dëgg de.
Te loolu lu wér a wér la.
Ci Sëñ Adi.
Waaw.
Sëñ Adi
kooku kuñ mën a tegtaloo ci moom la.
Waaw.
Ndax ba mu waree jàng daa jàng.
Day Ba noppi ku laabir ci xam-xamam la.
ba pare dafa sàmm. Ku laabir ci xam-xamam la.
Waaw.
Macha Allah.
Sëñ Adi Ñas.
Yàlla na Yàlla suñu borom yàggal ko te defaral ko njabootam.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Nga gis ne alxuraanu karim mu ngi noonu. Léegi sëriñ bi nag, nga xool njabootam gépp moom mu baax le, njabootu njabootam baax le, lépp lu ko waral mooy alxuraanu karim. Kon sëriñ bi alxuraanu karim demee na ak alxuraanu karim lu doy waar noo xamante ni neexut a nattale.
Dëgg la.
Waaw, neexut a nattale. Waaw, mu ne su koo nattale. Mu ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yemul ci loola, waaye defar na sama xol bu wér, faral ma bépp ñaawteef. Ok, yemu ci, waaye moom suñu borom subhaana defaral na ma ci alxuraanu karim loo xam ne wedam loo na, wedam loo na.
Wedam loo na.
Wedam loo na képp koy wax bismillaahi.
Allahu akbar.
Waaye sëñ Tuubaa li ko suñu borom defal wedam loo na ñëpp, képp koy wax bismillaahi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom.
Waaw.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, loo wëlbati wëlbati sa xel, xam ne li sëñ Tuubaa li ko suñu borom defal, li sëñ Tuubaa li mu am si suñu borom digganteem ak alxuraanu karim, loo wëlbati wëlbati sa xel, xam ni lim si liggéey kenn kenn koo xamante ni Yàlla suñu borom mas na koo jox alxuraanu karim mu liggéey ko si amul.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loo wëlbati wëlbati sa xel. Yemu si, waaye mu ni habliya kaw nii mufliha bi munzilin mufahimi. Mu ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def na mbóot yi ak tawfiix yi, tawfiixam ji nga xam ne defal na ko ci alxuraanu karim. Sëñ Tuubaa nee na fu ma fa mas a toll ci alxuraanu karim, Yàlla suñu borom def na pays mulkeek ak malakoot, ku dul man du àddu, man borom Tuubaa.
Allahu akbar.
Loolu day na waar. Sëñ Tuubaa li ko suñu borom defal si alxuraan ëpp na koo xamante ne ni buy àddu kenn du àddoondoo ak moom, ñëpp dañ naan tekk di ko déglu. Waa mulku ak malakut, kenn ku ci nekk.
Ngir ni mu def alxuraan.
Noonu la def alxuraanu karim. Yemu ci, waaye nekk koo xamante ne ni sëriñ bi mbooleem ñi nga xamante ni dañoo mokkaloon alxuraanu karim, fu ko waaye mokkale ba bind ko, ku masaana banque bind sab kaamil indil ko sëñ Tuubaa, boo dikkee da koy jënd.
Te
Da koy jënd moom sëriñ bi. Moo waraloon kaamil ya bari ci moom lool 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 lool. Waaw, jamonoom lu mat 1000 kaamil ak 500 kaamil yoo xamante ni ay jàmbur ko bind indil ko ko, te boobu bind alxuraan yombul.
Laa ilaha illallah. Waay si.
Waaw, nga xam ni ku masaana kii rek automatiquement da ngay ñëw, boo ñëwee rek.
Maanaam xam gi ñu xamoon ni sëñ bi alxuraan da koo ñor.
Da koo ñor.
Te da koo bëgg.
Da koo bëgg.
Moo tax ku bindee sa kaamil ca ajak jak sax, boo bëggee koom, indil sëriñ bi.
da nga ko gàddu Waaw.
Bu ko defee moom lim la ciy fay doo gis ku la ko ci fay ci sa dund. Ndax bëgg gi mu ko bëgg. Ndax mës naa dégg ku bind kaamil ñëw indil ko ko. Sëñ bi ni ko demal ci Masamba Diop Sam mu fay la. Fekk mu ne ko ñaata nga koy wecc ko, mu ne ko 300. Mu ne ko demal ci sama taalibe bi ñuy wax Masamba Diop Sam. Dégg naa bi mu ñëwee sëñ Masamba Diop Sam, bi mu ko waxee sëñ Masamba Diop Sam daal di yëkkati 300 jox ko. Waa ji nar a dem, mu ne ko loolu mooy njëg gi. Yëkkatiwaat 300. Ni ko ndigal li nga xam ne moom nga fi indi. 300 yi maa ko ci dolli. Di yëkkatiwaat beneen 300 jox ko ko, ni ko addiyee sëriñ bi. Waa ji jël kaamil bi di ko jox sëñ Masamba Diop, ni ko mën ngaa yóbbaale kaamil bi bu la neexee, waaye ndigal li nga fi indi rek. Waaw, moo lay wax ni sëñ bi dafa bëggoon alxuraan ba mu jaral ko lu ne. Léegi nag moom it gaa yi danoo xamoon ci moom loolu, ba ku ci yor kaamil bu ñoŋ.
Waaw kay.
Waaw, faaw sa xel ci moom lay daj pour nga ñëw indil ko ko ngir koom mi nga soxla mu jox la.
Waaw kay, dañoo xamoon ci moom loolu.
Waaw.
Waaw, loolu kon tegtal la ci ni ku doy waar la. Ba noppi mu ni fi la tëje, mu ni bika sa'altu maliki kawniya nuura saliki wa zinjaza bi naasiki bi man jalan wa muhami wa an yaquda li nabi fi abadin bi nuxubi salaamayil muqaribi bilantihaan wal maxtami. Maa ngi fàttaliku sëñ Cheikh bi ñuy bàyyi daaw. Fii lañ ma ci buntub alxuraanu karim lañ waroon a commencé woon ca gàmmug daaw ga.
Waaw waaw.
Moo tax ma ni naa ko yeggale rek.
Allahu akbar.
Waaw.
Yàlla may nanu ñu fekkee ren.
Fekkee ren.
Ba def ba nga def ni nga ko bëggee woon.
Ba ma def ni ma ko bëggee woon.
Alhamdulilah, yàlla nañ ko defaat déwén.
Amin, ay déwén yu bari.
Ndax amin amin yu baree baree bari.
Mu ni saaltu maliki bika, mu ni yow ci alxuraanu karim, ci yow laa ñaanee sama borom. Lan laa ko ñaan? Kaw ni yoonooru saalik, loolu laa ko ñaan. Sama nekk man Sëñ Tuubaa may leeru képp ko sóobu ci yàlla.
Moo tax yàlla defal na ko de.
Waaw, loo wëlbati wëlbati sa xel, xam ne boo bëggee sóobu ci yàlla te gis Sëñ Tuubaa, man nga koo jox sang nos rek.
Billaahi.
Ndax nit joxul ak nosam ku ko raw ci digganteem ak yonent bi. Waaw, sa bunt sa diggante ak yonent bi, kenn joxul sag nos ku Waaw.
ku raw Sëñ Tuubaa. Maa la ko wax, loolu
ci sell, ci doy waar, ci sàmm, ci baax, ci lewet, ci ñàkk a jot meram, ci nangam ak nangam, ci fitwa ak ngor nga ak jàmbaar ga, lépp mu ñaan ko boromam subhaanahu wa taala.
ci lépp rek,
Waaye Wa zid jaza bi naasik, mu ni yàlla suñu borom subhaanahu wa taala may na ma sama bifu ak sama xëcc bu mu ci mën a doon, sama dëkkuwaay mooy alxuraanu karim.
Sëñ Tuubaa. Moom doo nga fi am kër goo xam ne kërug alxuraan Waaw.
man jalaa wa mu bu xamee. Ci li ñi nga xam ne leer na mbir yi, leer na seen bopp, ak ñi nga xam ne lënt na seen bopp, ñu ci mën a doon.
Waaw, léegi ku fi am daaray kaamil, kërug alxuraan.
Waaw, xam nga muy noonu.
Moo fi dëkk ak alxuraan.
Kër alxuraanu karim.
Waaw.
Waaw, léegi sax bi nga xamante ni dem na xaw a bari sax. Léegi ci bind beeg ci yom.
Waaw.
Ci dégg gi, dégg daare kaamil.
Waaw.
Léegi kum neex dem sa kër defar fa benn néeg.
Ni daare kaamil.
Def fa alxuraan ni daare kaamil, wala nga dem si sa, waaye boobu noonu defit la ku def defee waat defee defeet la hakaza.
Ba noppi it sëñ laat, mbaa xam nga ni njaareem ak Touba ñoo gën a fés, moo tax ma koy wax. La fa sëñ Touba bàyyi woon ba léegi moo fay dox, mooy bis bu yàlla sàkk danañ wàcc juróomi kaamil.
Xool loolu rek.
Xam nga loolu sëñ bi.
Xool loolu rek.
Loolu ban dëkk la am?
Xool ba sëriñ bi bàyyeekoo fi ba tey.
Waaw.
Bés bu set juróomi kaamil.
Te ci ak nekkam sax lañ ko daan saxal njaareem. Mu maam ba léegi bi mu dëddoo saayir it loolooy dox njaareem ba léegi mooy dox Touba.
La ilaha illallah, nga xam ne juróomi njaareem ak juróomi Touba boo ko boolee muy 10 kaamil.
Barki sëñ Touba Bis bu yàlla sàkk Touba boo demee barabu sëñ Touba bi, barabu sëñ mag bi, bunt bi mu jàkkaar lool li mel ni barabam tam jàkkaarloo foofu, li tax ñu defar ko pour ñuy jàng kaamil kese la. Nga xam ne dafa am nombre boo xam ne ñoo fa nekk, seen lépp fa la leen di fekk. Ku mu neex nga boo demee Touba nga xool ko, ñoom seen lépp fa la leen di fekk. Lenn dong lañ leen sas mooy bis bu yàlla sàkk danañ jàng juróomi kaamil. Nga xam ne amuñu aajo feneen, ñoom amuñu yitte fenn. Te ku ci yàlla dogal, yàlla jël la Ma ngo ku yàlla jël nga faatu it ñu wut ku la remplacer.
ci gont. Ci yàlla.
Waa sëñ bi loolu kan moo ko def?
Juróom yi koy jàngee njaareem ak juróom yi koy jàng muy ashara mubashirina bil janna, ñooñu de.
Waaw.
Waaw, loolu la ñuy taxawee.
Léegi Loolu sëñ bi loolu moo lay wan ni sëñ Tuubaa loo ko wax ci bëgg alxuraan rek des na.
Wallaay.
Waaw, ni mu meloon ci alxuraan.
Maanaam ñun dañ ko fa mu toll woon ci bëgg alxuraan dañ ko dul xam ba di ko wax.
Jërëjëf ba ngoog.
Toujours ñun suñu tolluwaay rek, ñun ñuy wax, suñu tolluwaay ak suñu xam-xam ak suñu pédagogie fa mu yem rek la ñuy waxee.
Dëgg la.
Waaye fekk na du as rek. Mu ngi mel ni nga jël pusa li si nit ñi xam.
Waaw.
Nga jël pusa dem si géej, cëpp ko si, cëpp sa cat la lay takk ca pusa ba.
Waaw.
Waaye ak xoolal la des ca géej ga.
Laa ilaaha illallah, kenn xamul nu mu toll.
Noonu la mel ñun ci ni ñuy waxee ci sëriñ bi.
Maa la ko wax.
Waaw, lu ñuy wax ci sëriñ bi ëpp na ko di dem, dañ ko xamul di ko ba di ko wax. Nit ki mënul wax lu mu xamul.
Dëgg. Beneen bi ci toppit mooy Sëñ Tuubaa daawul nangu comme bu boo mokkalee alxuraan mu woo la ngay jóg di waaxu wala ngay daw.
Waaw, dëgg la.
Boo dégg naa boo jógee nar a daw, danaan la doxal, ku mokkal alxuraan du daw.
Wallaay ndeysaan.
Beneen bi it mooy daawul yónni ku mokkal alxuraan fu sori.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Xoolal te loolu lépp alxuraan ji ne woon sa dën ji ne ci dënn yi Wallaahi.
rek lay wormaal. Ba tax na yenn coono yu bari du la ko bëgg a teg.
Xoolal loolu nag sëñ bi, kooku xam nga ni moo wekk alxuraan, amul ku muy dendandool ci bëgg alxuraan.
Déedéet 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 déedéet.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, bu yóbboo nga waat ko.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom. Yaa ngi ci biir ka saaltu.
Waaw. Mun la wa an yaquuda li nabi. Mu ni Yàlla suñu borom def na alxuraan mooy sama nos.
Wax na dëgg.
Gi may womat di ma jële ci di ma dugal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal loolu rek. Wa an yaquuda li nabi.
Ba faaw. Mu ni ba tey alxuraanu karim mooy ki nga xamante ni moom mooy womatal gépp nos goo xamante ni sa borom a ngi ci yow. Sang yi.
Waaw.
Alxuraan moom boole ba moom moo boole ak ñoom.
Kon ñi baax ñi nga xam ne ñoo
boo demee boo jàngee am xasida gu ñuy wax safirullah bihi, si biir mu ngi say wax ni Yàlla suñu borom lépp li teqali ko woon ci lu baax, suñu borom dajale na ko ci sama xalima.
Waaw.
Waaw.
Waay si laat foog nga dëgg de.
Lépp lu baax lu ne Sama borom dajale na ko ci sama xalima.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Loolu la ciy déggee mooy lu baax lu ne boo ko seetee ci xasida yi fekk ko fa.
Barki borom Tuuba Mbakke. Ah, Xam nga fi ne Waaw, bay
Lu baax lu nit di mën a am rek. Ak lu nit mën di wut rek ci àddina. boo ko fekkee, boo ko seetee ci xasida yi fekk ko ci.
Waaw, bayit bii muy tawasulu aqlaami ilallaahi abidan bilaa xalwatin wallaahu abxaa kama Gis nga loolu bayit boobu nit ñi xëy na day la tëj seen nopp, waaye day bayit boo xam ni maam sëñ bi nee na boo demee ci sëriñ di ko fay ay junni ngir mu duggal la xalwa, fi ne day dugg xalwa ay juróom-ñaari fan di woo yaa nangam yaa nangam yaa nangam.
Buqaa kama gëna.
Sëñ bi nee na jàngal xasida yi rek. Waaw, loo xam ne boo toogee même pas 30 minutes mën ngaa jàng juróomi xasida.
Wallaay.
Loo ci fas sunu borom defal la ko.
Wallaay ndeysaan.
Billaahi.
Waaw.
Waaw, loolu lu ko gën a rëy.
Waaw, même pas 30 minutes nga ni alif lam mim innama sabil wala tujadilu.
Waaw.
Allahu min kulli karimin akramu.
Mu ngoog.
Man amahun qaada lahu takrumu.
Waaw.
Aslim lahu kullu kaani imaani.
Maa nga.
Wa laazimi l ihsaani rahmaani. Waajibi shukri bila kufraani tukfa xisaabahu maa niiraani. Loolu mooy wàcc naa kaamil ba pare.
Waaw, léegi xanaa xasida googu sax ginnaaw Yàlla dimbali na ba bayit yu gàtt la. Boo ko toftalee ci gis bu bi dana neex lool. Ndax yaa ngi ci waan yàqoo dali na bi te temps bi des na, ñoo ngi 16h08 te 16h30 la ñuy
Ma buddee koo fi Masaalik laa bëggoon dem.
Ah.
Waaye baax na.
Waaw.
Sëriñ bi mu ne tànneef yi ma àndal.
Waaw.
Maa ngi ñaan ci baaxub Yàlla ak yonentam mu saxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gépp baax gu man di doon.
Allahu akbar.
Li ma la waxoon léegi ci astaghfirullah bayit ba mooy lijma jamaa ma tafarraqa la daqati.
Waaw.
Wa safi xalada. Mu ni sax gi muy sax ci sama loxo yi, sama borom da koy saxal, da koy sellal saa su ne. Salaamayil muqarribi bilantihaan wa muxtami wal maxtami. Kon jàmmi àddina ak jàmmi alaaxira ñi nga xam ne sax na ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam te du jeex du tëj. Lam ca toftal mooy aay bi nga xam ne moom la baaxoo tëje rek ci xasida gu mu jeexal. Subhaana rabbika. Tudd naa selluk sama boroom mi nga xam ni rabbil izzati mooy boroom tedd nga.
Ndeysaan.
Amma yasifuuna ci mboole melo yépp, sama boroom melo yépp da cee tàdd lool. Wasalaamun ala mursalin, di ñaanal mboolem anbiya yépp ak mursalin yi jàmm, waaye sant Yàlla suñu borom, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Loolu.
Waaye suñu laat man it am naa jaaxle. Gis bu fi ne amul tarjumaan wala boog gisuma ko man.
Ah ok, waaw, tarjumaani jës bu amul kay.
Ah.
Amul de.
Daa mel ni
Gisuñu ko si, waaw, wala li la dala ma dal daal.
Waaw, kéemaan la de.
Ñoo bokk jàngoro man ak yow.
Loolu di kéemaan la moom.
Bu weesoo bismillahi rahmaani rahim ja ca njëkk daal.
Waaw.
Nga ne alhamdulil xaqil mubiin, bu jeexee nga ni salaamayil muxarib bilantihaal wal maxtami.
Waaw, subhaana rabbika.
Nga ni subhaana rabbika rabbil izzati. Bu weesoo loolu moom.
Ah, loolu de moom
ñoo ci bokk man ak yow ay wàccuwaay daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu de kéemaan la moom.
Waaye xasida googu nga wax léegi.
Muy kun kii, allahu min kulli karimin akram.
Allahu min kulli karimin akram. Man amahun qaada lahu takrum. Aslim lahu kullaka an imaani.
Waaw.
Aslim lahu kullaka an imaani, aslim lahu kullaka an imaani. Walazimil ihsaana Li rahmaani.
li rahmaan.
Waajihu bi shukri bila kufraani tuk fa xisaabuhu maa niiraani. Xam nga boo gisee yow ñeenti xaaj alxuraan yi ma la waxoon léegi. Muy alif lam inama sabil wala tujaadilu, noonu la ko tëggee. Yooyu ay kii la ci alxuraanu karim, ay xaaj la ci.
Ndeysaan.
Benn xaaj bu nekk nag mu abrégé ko, def ko ab bayit. Di ci gendeeku xaaj ba. Tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko xaaj boobee.
Ndeysaan.
Muy zikkar tamit. Waaw. Ndax dana ak mucc ñeel na ki nga xamante ni mu ngi sax ci ak jàng alxuraan. Ndax lu tax? Bam ne yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan.
Waaw.
Nga def gépp tedd nga goo xam ni dana mën a ñeel képp kuy jàng alxuraan, gépp tedd nga goo xamante ni kuy jàng alxuraanu karim dana ko am.
Ndeysaan.
Yàlla na nga ko defal tedd nga ci barke bayit yi.
Allahu akbar.
Allahu min kulli karimin akram. Waaw. Man amahun qaada lahu takrum.
Waaw.
Mu ni ak muccam aslim lahu. Yàlla na suñu borom yàlla na ko ko defal.
Ndeysaan.
Ci lépp li nga xamante ne nii mooy jël na ko mu jébbal la ko yow suñu borom subhanahu wa taala, yàlla na nga ko xañ, yàlla na nga ko dimbali ba bul ko xañal, ba bu ko xañ li nga xam ne moom la ñuy tuddee al iman. Yaani kon ñaanal na képp koo xam ne xasida googu nekk na sa dënn nga faatuwaale ak ngëm yàlla.
Waaw.
An imaani. Wa laazimil ihsaana li rahmaani. Ba noppi képp koo xamante ne ni xasida gi nekk na sa dënn, Sëñ Tuubaa ñaan na sama borom subhanahu wa taala, yàlla na ngay taqoog di rafetal saa su nekk.
Ndeysaan.
Rafetal nag nga ci gën a kawe mooy nga xam ne yàlla mu ngi lay gis. Mu mel ni tamit yow yaa ngi koy gis. Bu fekkee ne gisoo ko, mu wóor la ne mu ngi lay gis.
Waaw.
Sa kilifa nag bu lay liggéeyloo. Léegi sax léegi am na ci gis naa kii indi na ko, jamono ji indi na ko léegi. Da ngay nekk ci sa bureau yow kilifa gi, di gis entreprise bi yëpp. Kenn ku nekk muy dugg muy génn.
mooy Caméra de surveillance.
Loolu dana mën a tax, dana bokk ci sabab bi nit ñi di, maanaam liggéeykat yi di góorgóorlu seen liggéey daal.
Xam ni
Ndax yow leer na la boo ko gisul it.
Waaw.
Yow mën nga ko bañ a gis, waaye mu wóor na leen mu ngi koy Mu ngi lay gis.
Yaa ngi koy gis. Waaw, léegi tappale dootu am.
Loolu mooy lexsaan.
Waaw, comme fii rek, fii de fii boo yëg nii. Maa xam nga ne am nay caméra de surveillance.
Ah, am na ko.
Am na ko di rajo bi.
Kon de dinañ ma jàpp, man damaa luq njuur de.
Am na ko de.
Damaa luq njuur, dinañ ma jàpp.
Boo yëg escalier yi del teen di xool rek.
Dinañ ma jàpp. Kon ma teen di xool.
Waaw, booy teen di xool.
Mbaa looy teen nii?
Déedéet, ak moom pour xool ndax ak am na rek maam.
Ah, mooy xool ba xam am na am déet.
Waaw, gëstu li ma la wax ndax ak.
Ah waaw, ma gës ko, waaw.
Waaw. Ndeysaan.
Borom xam-xam yéen ilmu kulli shay'in afdalu min jaahiliha. Lu mu mën a doon nga xam ko moo gën nga réere ko.
Waaw, moo gën.
Waaw.
Moo gën.
Mu ne ñu ne xataa sixru, mu ne ba ci njabar sax nga xam ko moo gën nga réere ko. Ngir ne waaw, ngir ne nit mën naa ñëw di la njabar nga yaakaar ne wàllu yi la, fekk na xame gisantewul ak yàlla sax.
Wax nga dëgg de.
Jekki ba si yàgg muy bind ci kaw jaww ji. Nga gis mbind mi. Naan la kii li muy def di ko yéemu, fekk na Moog yàlla laalewuñ dara.
Njabar la. Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa nee na kéemtaan dëgg mooy ki sax ci lislaam. Waaw, nee na koo ko yéeme.
Wax na dëgg de.
Waaw.
Nga xam ne laalewul ak
Waaw, nit ku baax dëgg. Waaw, ndax leneen lu wàllu yu man wëyu man na ko ba mu des sax ci jaamu yàlla.
Oh.
Moo tax Sëñ Tuubaa fexe na ba ñun dara gondiwuñu.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi. Waay sëñ laat guddal fan waay.
Waaw, bu yeboo ngay dox ci kaw jaww ji. Bu yeboo ngay wayal ndox mi di dox ci kaw.
Alaaji Baara mos naa wax lu ni mel.
Bu yeboo ngay parler say tubaab.
Alaaji Waaw.
Wala ngay parler say arab. Yow daal lu la neex defal rek. Ñun Sëñ Tuubaa rek moo ñu gëndi.
Alaaji Baara Sëñ Fallu.
Ndax moom rek moo sax ci jub.
Waaw.
Xoolal, Sëñ Tuubaa rek a sax ci jub.
Bala ko wax.
Waaye kii après lan yow leneen li ngay def bu la gondee, kooku saxul ci ak jub, lan la lay gondee?
Waaw, moo ko après dara. Dara.
Nee na Alaaj Baara nee na fu waay mën a dem, ñun ñu ngi lay xaar ci suuf rek tey gëm Sëñ Tuubaa.
Waaw, dëgg la.
Waaw, maam foo mën a dem it moom ci suuf nga jëm si waat rek.
Waaw.
Fekk am ku doon naan sëñ bi kii aras lay fanaani nangam nangam, mën na ko waa ji daal foo mën a dem ñun fii la ñu fanaan ci lal yi, ñoo ngi ci suuf di gëm Sëñ Tuubaa rek. Waaye li nga wax mooy dëgg.
Waaw.
Mooy dëgg de. Nga ne aslim lahu kulla kaan imaan yi.
Waaw, kulla kaan imaani. Wa laazimil ihsaana li rahmaani. Mu ne maa ngi ñaan xasida gi kii nga xam ne peeg na ko. Suñu borom di taqal di muy taqoog lixsaan, wa laazimil ihsaana li Rahmaan.
Waaw.
Ngir suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji yërmande ji. Léegi lu tax mu indi Rahmaan?
Waaw.
Waxul li rahimi. Wa laazimil ihsaana li rahimi.
Waaw.
Waxu ko. Bokk na ci li rahmaani ngir terminaison bi. Rahmaani maanaam aslim lahu kullaka an imaani Ak rahmaani.
ji, waaw. Waaw.
Loolu bokk na si, loolu mooy zahir si ngay gis.
Waaw.
Nga xam ne mooy xam-xam bi ñu lay jàngal ci waa bàllu balaaxa.
Waaw.
Waaye mënoon naa indi beneen verbe boo xamante ni dina am ni ci suuf ba pare peese woo ak rax ak imaani.
Ak imaani,
waaye indi ko, waaye baatu Rahmaan la indi, turu suñu borom yi wooyee Rahmaan. Ndax Rahmaan mooy xéewalu àddina ak alaaxira. Lu mu si jublu mooy moo ngi ñaan ku ko mokkal. Yàlla boo teqali ko te xéewal.
Alhamdulilah. Moom allahu min kulli karimin ci Sëñ Tuubaa.
Ku Yàlla def nga mokkal ko moom, dépasse sax na ci yow.
Dépasse. Ah, sëñ Laat, bul tax bu ma xëyee di ko jàng 25 yoon di xam man.
Na ko kenn du ko xëy jàng ko manqué dépense.
Laa ilaha illa.
Boo xëyee jàng ko manqué dépense rek, yow loolu peese la ci yow, yow am na ko foo ne daal foo xam ne Bokkut ak fi affaire bi ne.
am na lu xew daal. Waaw, seetaan sa bopp.
Waaw, yaay seetaat sa bopp.
Wax nga dëgg de. Nga ne waajuhu bi shukri.
Te loolu moom jarbu nañ ko, waaw. Léegi waajuhu bi shukri bilaa kufraan. Mu ni xasida gi boo ko jàngee, suñu borom dalay jëmale, boo ko dee jàng, suñu borom dalay jëmale ci yow ak sant.
waaw, Waaw.
Te doo suul jëf.
Allahu akbar.
Kufraan googu du weddee sax, waaye suul jëf lay tekki. Xam nga jullit mën ngaa nekk jullit weddi woo.
Waaw.
Waaye dangaa nekk kufraan.
Ku suul jëf.
Kufru mooy weddi.
Waaw.
Mooy weddi génn si diine lislaam. Kufraan mooy nga nekk jullit ba pare di suul jëf.
Maanaam nit jëf lu baax nga bañ koo wax wala bañ koo.
Waaw, am na fu ko Sëñ Tuubaa tegal sax biir kufri wal kufraani.
Waaw.
Kufri gi mooy ki dul jullit, kufraan mooy jullit boo xam ne dafa suul jëfi Yàlla ji.
Allahu akbar.
Yàlla may la làmmeñ ngay wax.
Waaw.
May la bët. May la nopp ngay dégg. Te lum la may am na ko mu ko xañ.
Wallaay ndeysaan.
Lum la may am na ko mu ko xañ. May la tànk ngay dem ak a ñëw, may la xaalis ngay def lu la neex. Yàlla may la boo bëggee lekk, loo bëgg a lekk rek lekk ko.
Ci Yàlla.
Waxuma la am gi, waaye non seulement nga mën am ay musculation yoo xamante ni dana ko mën di jàllale. Waaw, mouvement de corps yépp di suñu borom defaral la ko. Waaye daal nga ciy jëfandikoo ak noo xamante ni bokkut ak ni nga ko war a jëfandikoo, loolu bokkul ci sant. Loolu bokkul ci sant.
Dëgg la.
Kon waajuhu bi shukri bilaa kufraan, nga bañ a suul jëf. Léegi nag xasida gi daf lay defal yow ngay nit kuy rafetal te bañ tey sant Yàlla suñu borom ci xéwal yi mu la defal te bañ a sakk jëf yi. Laka shukuri bilaa kufuuri.
Bilaa kufuri, waaw.
Wa huwa nasiru minhu fidaa. Waaw. Xasida muwaay yëpp, muwaay bu yëpp, bayit boobu mu ma si gën a neex. Bu ñu la waxoon, bu ñu ma waxoon tànnal bayit bu la si gën a neex, bayit boobu laay tànn, waaw.
nga ne laka Laka shukuri.
Laka shukuri bilaa kufuuri. Yàlla suñu borom yow rek laay sant, xalaatumaa wedd sa njëkk.
Allahu akbar.
Wa huwa nasiru, Yàlla moom may dimbali, minhu fidaa yi, ci moom laa amee njot ci sawara. Bayit boobu moom sama moo ma neex daal, neex na ma. Yëpp bayit yëpp a ma neex, waaye boobu moom neex na ma.
Boobu dalaa gën a neex.
Waaw, boobu damaa gën a neex.
Waaw. Ndeysaan.
Laka shukuri bilaa kufuuri wa huwa nasiru minhu fidaa.
Waaw.
Léegi
mu ne waajuhu bi shukri
bilaa kufraane tug fa xisaabahu. Mu ni suñu borom ki nga xamante ni mokkal na xasida gi, li ci gën a doy waar mooy xisaab buñ ko def yowmal xiyaam. Xisaab.
Waaw.
Xisaab mooy di xool ndax jëfam yu baax ak yu bon.
Waaye sëñ bi kon nag ñun sëñ bi xasida gi dafa neex a mokkal, xam nga ñetti bayit la daa mel ne xam nga ñeent.
Tug fa Yàlla suñu borom, Yàlla na nga fekk xisaabahu ay xisaabam ñu koy nattalee. Xoolal.
Waaw.
Maa niiraan ak na naqar. Niiraan moom nit ña koy firee sawara rek, waaye naqar lay tekki.
Ah, naqar lay tekki.
Naqar yowmal xiyaam lay tekki.
Waaw, nga xam ne boo mokkalee xasida gi Yàlla dalay teggil isaab ak naqaru yomal xiyaam. Te naqaru yomal xiyaam lenn dong la, mooy bu gis nit ñi jëm àjjana nga jëm safaan ba.
Daa mel ni de.
Waaw, léegi nag waaw, bu la ko Yàlla teggilee kay sëñ bi.
wala taxawaay bu metti Wala jéggi
taxawaay baag yooyu kay ay isaab la rek yooyu moom.
Waaw, ay mbugal la, azab la.
Waaw, ay isaab la rek, waaw.
Dafa am azab ak xisaab. Azab mooy lu metti li ñu lay teg. Xisaab mooy nattale gi ñu lay nattale.
Waaw, sa jëf yu baax yeeg yu kii yi.
Waaw, déggoo Sëñ Tuubaa na yuxaasabul maru alal xitmiiri. Waaw.
Xitmiir da war naa garaaw moom.
Xitmiir mooy lu ndaw wa ndaw rek. Misaal na ko ci doomu tàndarma. Wa alal fatili maa naqiiri. Ñett yëpp ci doomu tàndarma leen, maanaam tàndarma ni mu ndawee ñu am lu ñu cee génnewaat.
Waaw.
Naan la lii dañ koy Dañ koy seetaala, dañ koy seetaale.
Dañ koy peese. Di ko topp Nit daal.
Waaw, looloo ci xaw a misaal rek. Looloo ci xaw a, loolu la ci sëriñ bi jublu rek. Maanaam lu mu toll ni zarra rek des na ko ci misaal. Waaw.
Loolu di kéemaan la moom.
Sëñ Tuubaa ne la saxal zikar, muy alxuraanu karim, nga saxal ko, muy baatu laa ilaha illallah, nga xam ne zikar muy baatu laa ilaha illallah wala alxuraanu karim, nee na moo gën a rëy lépp lu taalibe bi mën a saxal. Lépp lu taalibe bi mën a saxal, saxal jàng alxuraan ko gën.
Billaahi.
Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru, moo gën a màgg, min kulli maay kaana muridun yaksuru.
Laa ilaaha.
Murid bi lu muy saxal, muy bari ci làmmiñam, tudd Yàllaa ko gën a baax ci moom.
Billaahi.
Boo mokkalul alxuraanu karim ba mën di nafar saa su ne, yow saa boo xëyee benn xët ci alxuraan sax nga jàng ko, am xët.
Waaw, xët.
Ki nga xamante ne saa bu xëyee jàng ab juróomi mbind, maanaam benn bind, ñaari bind, ñetti bind ci alxuraan.
Ba muy juróom, waaw, muy xët.
Waaw, te saxal ko, te saxal ko.
Waaw.
Moo gën nga xam ne day jékki-jékki am aalu rek daal di jàng kaamil bi. Kee ko ëpp tuyaaba fuuf.
Dëgg la.
Alxuraan, jullit bu ne boo xëyee da nga ko war a téye jàng ko.
Même boo ko mokkul sax, xool ko, xool ko say bët ba.
Boo ko mokkulul sax, Yow amal kaamil bi, nga ni rëdd wii laa yemoon démb di ko rëdd. Ñetti bind yi laa liiroon démb. Tey baal ma liir ñetti bind yi. Bis bu set nga def ko.
Ay wëcc.
Waaw, bis bu set nga def ko. Gis nga ki jàng 20 isib par jour yóbbulu la dara.
Ah.
Xam nga te yow yaa ko yóbbul ki nga xamante ni mën naa ñëw taraaral kaamil bi ay fani fan, après tegaat ko, ne ci boppam, ne ci boppam ba mu neex ko, ba naqari ko, ba neexaat ko, ba naqariwaat ko.
ñëwaat
Mu ñëwaat yoraat ko di rab rabi. Yooyu du alxuraan. Alxuraan dund la, dund nit la, dund la. Dund mooy nit ki, jullit bi daf ko war a def muy dundam. Saa boo xëyee yoral kaamil, mooy kaamil yu ngand yooyu sax boo ko yoree, yi nga xam danaa làpp làppaaral rëy rëy, nga teg ko sa nekk, def si àll wa yooyu noonu teg. Saa boo xëyee liir benn page.
Ubbi benn page rek.
Daa dafay dugal ab bant dem sa yoon, comme mokkaloo ko, defoo ko dara.
Waaw.
Te da nga am ay yitte.
Xool, waaw, xool.
Xoolal, te da nga am ay yitte.
Waaw.
Boo xëyaatee defaat beneen page bi.
Ay wëcc.
Ñetteelu fan boobu moom da ngay wëlbati moom.
Waaw.
Waaw, ndax tey par exemple nga ne tey la lan?
Tey la am talaata.
Tey la talaata, liir naa page bii nii. Beneen page bi.
Waaw.
Àllarba suba.
Waaw.
Ma liir beneen page bi nii.
Waaw.
Alxames boo ñëwee doo wëlbati feuille?
An kay, da ngay wëlbati.
Da nga koy wëlbati.
Waaw. Laa ilaaha illallaah. Sëñ Laat, loolu bu yàggee sax Yàlla.
Loolu système la, bu yàggee da ngay mën. Bu yàggee da ngay mën far force. Alxuraan ki ko saxal di ñëw, da ngay gis muy ñëwaat.
Moo par force.
Bu kaamil bi jeexee nga commencé waat.
Ndeysaan.
Yow bul ne am na at, bul ne am na 2 weer, bul ne am na 4 weer, yow jàppal ne bis bu set da ngaa war a jàng alxuraan, jullit nga.
Sa giiru dund rek. Naa
Donte ni kaamil bi 5 at la jëm.
Waaw.
Doog a jeex sax baax na.
Na mel ni comprimé booy naan bis bu
Waaw, na mel ni comprimé booy naan. Mënoo ko ñàkk. Na mel ni bis bu set nga sangu. Mais bis bu set nga sangu, bis bu set da ngaa war a jàng alxuraan.
Wax dëgg Yàlla, ginnaaw bis set nga sangu.
Waaw, bis bu set nga lekk.
Waaw.
Bokk nga
Te yooyu moo lii ko gën a yomb. Xam nga yooyu fi ne nii yenn saa mu métti.
Bis bu set nga jàng, bis bu set nga sangu, bis bu set nga lekk, bis bu set nga naan. Yooyu programme la.
Waaw.
Ndékki moom loo ko ñàkk-ñàkk di nga ko lijjanti ji.
Wax dëgg Yàlla.
Fexe ba ndékki.
Boo xëyee loo mën a def bala nga koo def di nga ndékki.
Waaw.
Waaw, léegi nag diggante bi ngay ndékki sax mën nga cee xool alxuraan ji.
Luy loolu?
Laa ilaha.
Loolu du mat 5 minutes. Li ma la wax ni matul 5 minutes.
Dëgg la.
Bu fekkee ne yow maanaam daal dangaa yéex yéex ba nga xam ne phrase bi sax rek nga mën a jàng, baax na. Benn mbind bi par exemple nga ne alhamdulillahi rabbil alamina.
Nga yem ca.
Nga wax waaw.
Bu subaa nga ne rahim.
waxaat arrahmani Rahim. Na sax rek, na saxal, saxal ko rek yow.
Allahu akbar.
Jar na ngay ijji benn phrase, di ko ijji, di ko boole, di ko ijji ba boole ba phrase bi dee.
Waaw.
Ci 5 minutes.
Bu subaa nga tàmbali.
Bu suba nga def, jël sa bic ni ko ca toq ni fii laa yem. Bu subaa nga continué waat ci beneen phrase.
Ndeysaan.
Bu yàggee page bi jeex.
Waaw.
Day dem ba nga xamante ni léegi da nga koy tàmm. Léegi da nga ni benn phrase laa doon jàng, léegi naa jàng ñaari phrase.
Waaw.
Léegi ñaari phrase laa doon, léegi tey nag naa jàng ñetti phrase. Des fois nga am jot sa kër toog fa.
Waaw, defoo dara.
nga ne Naa débrouiller xatmu bi.
Waaw, tey nag naa góorgóorlu rek nag.
xatmu Waaw, ba xatmu bi jeex.
ba xët bi jeex.
Waaw, ba xët wi jeex, xët wi, page bi.
Waaw.
Beneen yoon nga def noonu, di def noonu rek. Alxuraan dund la.
Dund la wallaay.
Dund la. Ab jullit wërta xëy te tegu ci bëtam jàng.
Billaahi.
Loolu moom ëpp na moom. Te boo xëyee lijjanti ji lu la soob, lu la saf.
Sama classe gi nga xam bu ñu xëyee amul dépense.
Des fois seytaane fii la la koy def loo. Des fois seytaane fii la la koy def.
Téléphone bi. Waaw, nga dëgg, téléphone bi la koy def.
Ci téléphone la la ko seytaane di def loo.
Moo nekkoon sëñ laat.
Xoolal Booy ubbi Téléphone bi nee nga da ngay jàng alxuraan, message ñëw nga bàyyi ko fa. Yow téléphone daa mën a jàng alxuraan.
Moo ne maa ngi doon bëgg wax ndax téléphone baax na de.
Non, téléphone baax na, téléphone baax na de. Mais seytaane la ci dul baax.
Waaw, moo ci laxasu.
Moo siy laxasu. Des fois da ngay am problème mu ku la dimbali may la 5000 wala dara, yow nga jékki-jékki message bu sonné.
Wéeb bi wuy ba fa nga tolloon ngay fàtte.
Nga ne fa coupe page ba dem. Léegi ana moo toog sa kër tiim kaamil bi jàng ko benn yoon bala ngaa jël téléphone bi de bay xam liñ la envoyé, luñ la envoyé wul.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Moo tax téléphone bi baax na, mais dafa am ay bagage. Téléphone moo am ay bagage yeneen yu bokkut ak téléphone ba ñu koy programmé. Du kaamil moo taxoon ñu koy programmé. Lii moo taxoon ñu koy programmé, allo.
Allo, waaw, ak ñuy message la.
Yooyu moo tax mooy programme bi. Après système bi moo ci indi ay affaire kaamil ak ay affaire léegi li moo tax affaire bi kenn mënu ko cee saxal.
Déedéet.
Impossible.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Moom daal ut kaamil sa kër rek.
Léegi li mu lay arrangé téléphone bi mooy sama waqafkat war naa ko jàng.
Waaw.
Te peut-être téléphone bi laa yore. Naa profité jàng ko. Waaye loolu ku am patience moo ko man, koo xam ne bëgg na alxuraan trop.
Waaw, mu jaral ko.
Koo xam ne bëgg na alxuraan, même bu message bu ñëwee du ko faale. Loolu yombul de. Nit mën naa yore alxuraan ci téléphone am, atum yàlla du xool nu kaamil, du xam nu kaamil bi mel. At laa wax, du xam nu kaamil bi mel.
Dëgg la.
Nit mën na ko yor di ko jàng nii, jikki-jikki benn page bi sax du jeex, mu bàyyi ko fa demaat ci dem nekk ci leneen.
Dëgg la.
Ñenn ñi nga xamante ne ñu mën a tiitaru comme man, ci ay nit lañ koy ubbee di wane ne di wane ne sama téléphone bi am na kaamil.
Loolu ngistal la. Loolu
Te boo wéetee doo ko xool. Boo wéetee doo xool téléphone bi si kaamil bi. Boo wéetali ko rek ngay jël affaire bi di xool, di wane ne sama téléphone bi am nay xasaayit, am nay kaamil, am nay nangam ak nangam, di wane ne daal yow da ngaa taxaw moom.
Te fekk du dëgg. Ah, loolu di baaxul.
Léegi nag da ngay jël kaamil bu baax, imam Wars wala imam Hafs, yaa xam boo gën a miin, nga teg ko sa kër, wut table bu baax tegal ko ko.
Waaw.
Boo xëyee, boo jullee ba pare, allahu akbar, boo ko wax toog fa.
Waaw.
Toog fa nga jàng.
Waaw, loo jàng baax na.
Loo jàng baax na, foo yem baax na. Boo xëyee fa nga yemoon nga tàmbaleewaat fa.
Rek waay.
Waaw. Moo tax Sëñ Tuubaa ni la amma dawaamu zikri, na nga ko saxal ngir yàlla.
Waaw.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag yàllante woon nañu mën a dégg ay waxam.
Billaahi.
Amma dawaamu zikri moo gën la wax.
Waaw waaw.
Moo gën, fa huwa akbaru, moo gën a màgg tamit, moo gën te moo gën a màgg ci yàlla. Min kulli maa, ci lépp loo xam ne kaana dina mujjee nekk sax muridun taaliba bi siri di ko bari. Loo ciy bari, loo jàng kaamil bi yëpp te yow kiiyul.
Waaw.
Te yow doo ko saxal, lan la ban
Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Xëy di saxal benn aaya sax wala benn.
Waaw. Man de Sëñ Cheikh, su ma xëyee lu ma mën a jàng dinaa ko jàng.
Benn page. Waaw. Waaw, rek rek.
Waaw. Waaye xaraamal naa sama jëmm ji xëy jànguma alxuraan moom.
Noonu de baax. Allahu akbar.
Waaw.
Yàlla na sax.
Day mel ni su may lekk ni dama naan ay waay yàlla yaa ngi ma may sama bët yi leer nañ, nga may ma lekk, ma tànn lekk gi bàyyi bët yi lu mu war a jëfandikoo.
Laa ilaaha illallaah.
Automatiquement njortu ma ne damaa war a lekk te fekk na sama bët bi tiimul, làmmiñ bi yëngalul alxuraan ba pare.
Maa la ko wax, nga daw yëngali ko ñëwaat.
Waaw, ma yëngal ko tuuti, bariwul.
Waaw.
Ab xët wala damay wax li ma man alxuraan, dama ciy wax dara rek.
Waaw, li nga mën rek.
Waaw.
Ba suba nga ñëwaat.
Après nga ñëw lekk.
Ginnaaw, waaw.
Waaw.
Mettiwul de.
Yow nga tëdd, yàlla may la nga def say bagages yëpp ba tëdd nelaw, tëdd nelaw, nga xam ne diir bi yëpp yow jàngoo alxuraanu karim.
Am na ñoo xam ne nag sëñ laat.
Am ñoo xam ne
yaakaar bew moo leen jàpp wala maanaam. Man daal bew laa ko mën a jàppee.
Waaw, te looy durus xasida doyul, il faut nga jàng alxuraan.
Moo koy wéttal.
Xasida gis nga xanaa mën a xasida bunt bi koy ubbee pour tuyaaba yi gën a bari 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 mooy nga xëy jàng alxuraan.
Mu gën la cee leer la.
Par exemple Waaw.
xarit bi nga waxoon démb. Benn xarit bi mën naa mooy xasida, waaye beneen xarit bi koy doonal ay bili ñumm.
Moo jërëjëf.
Kon nañu
jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, xarit la, ay xarit lañu.
Ay xarit lañu.
Boo ci téyee di nga xam ne am na beneen bu manqué.
Bu manqué, waaw. Loolu rek la demee.
Waaw.
Waaw.
Waaye mënoo ñu jox la jaalibatu nga wëlbati ne nga juróom-ñaar pendant une heure de temps.
Waaw, te mënoo ci alxuraan dara.
Te amayata bu ñu la ko joxee nga ne nga def lii wala laa.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Yooyu moom kenn xamul lu muy nuru.
Ah, tubarkalla.
Te yow fekk na borom Tuubaa mi ngay nekk di nap na si musul xëy te ndékkiwul alxuraan ba pare.
Allahu akbar. Sa sëriñ ba nga yaakaar it musta du Wallaay dëgg la.
Waaw, musu ko def.
Dëgg la. Dëgg la, daa mel ne agsi nañ nag fi nu war a yëkkatee ubbee ligne bi incha allah.
Léegi lii rek laay wax nga mu leer.
ay ca Kon wax ko ba mu leer.
Sëñ Tuubaa dane qad qultu daalika, lii wax naa ko.
Waaw.
Nee na bilaa israar, du ma ko yàllu, ca kaw laa ko wax.
Moom it sëñ bi foofu daa mel ni ku
Te it wala ubaali du ma faale bi dawil inkaari ñiy weddi lii wala leer na.
Waaw, leer na.
Loolu mënu ma ko woon a ñàkk bañ a wax nga doog a ubbi ligne bi daal.
Lii kay sëñ bi wax ko ba mu leer na, bu la neexee dolli ci de, dolliwaat ko bu baax a baax a baax a baax, lii kat daa am solo.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin barki Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Sëñ Tuubaa
Billaahi. Ñoo ngi siyaare bu baax ñi ñuy topp ci Facebook bi, sëñ Moussa Kalaamu Gueye, sëñ Mamadou Diop ak sëñ Moussa Diagne nga xam ni ma nga Amérique, waaye jamono jii may wax yow ma nga ca Touba ndax daa màggal si woon. Ñoo ngi koy siyaare bu baax. Bu ko defee mbokk yi def 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun incha allah. Ñoo ngi am mbégte lool ci waxtaan wu am solo bi nga xam sëñ Laat def na ko. Sëñ Laat daa mel ne jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi ñu ngi leen ziar.
Ñu ngi koy delloo wér a wér a wér.
Ba yéen a ngi si jàmm rek.
Ñoo ngi si jàmm kay.
Waaw, xam nga yéen Yàlla ngeen fi yàgg rek.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Waaye nag li ngeen def noonu rek la. Nit bu xamul dañ koy xamal.
Ndeysaan.
Loolu moo tax sëñ Tuubaa raw gaay yi.
Dëgg la.
Boo gisee sëñ Tuubaa nii ñëpp mu teg leen tànk. Ñi ëpp dañoo xamut, daan dem ci ñi am xam-xam, su ñu tegeen ay conditions yoo xamante ne bii dañuy mujj daw. Sëñ Tuubaa nag moom ku ñëw mu fexe ba téye la, nax la ba fexe ba xamal la, te yéen foofu ngeen teg seen tànk, kon moo tax ma ne Yàlla ngeen fi yàgg.
Amin waaye ndeysaan.
Ndaxte bu ma waxee loolu mooy, képp koo xamante ne bii yaa ngi néewal doole alxuraan, bëgg a jël leen yéegal ko ca kawam.
Waaw.
Xamoo sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Xamoo sëñ Tuubaa, gisoo ku ko xam.
Cey.
Maanaam yow, maanaam da nga koo sax jéemu te xam, gisoo ku ko xam te fas yéene woo koo xam.
Ndeysaan, wax na dëgg de.
Non, loolu am, ndaxte bul fàtte ne Serigne Touba bi mu demee ci biir géej gi.
Waaw.
Nekk ci biir géej gi, bi ñu ko laajee de rafeexu naaxu naa lu mu wax.
Rafi Wal Mustafa.
Kitaabullaahi.
Lu mu ca teg.
Kitaabullaahi Wal Mustafa nabi.
wal Mustafa. Hiina adduru.
Waaw.
Jeex na. Gis nga sëñ Touba, max la tey benn affaire. Bi mu nekkee ci géej gi juróom-ñetti at yi ak nangam, xaw ma juróom-ñaat ak nangam, xaw ma, yaa ngi dégg, yéen xam ngeen ko.
Waaw.
Ak Yàlla. Alxuraan ku ci mës a liggéey ci jamono boobu, boo ci ñaanee Yàlla du ko nangu, parce que alxuraan lañ ko dégg.
Waaw, mbóot ma la yóbboon.
Ba ni mu ñibbi si waat di diggante Njaaréem ak Touba.
Dëgg la de, góor waay.
Yéen daal man li ma bëggoon wax sax mënu ma bàyyi Cheikh.
Mbàkke.
Yéen Yàlla guddal seen fan rek, man la Fallou Asalem Raay.
Xaw naan sëñ Fallou kay. Jërëjëf sëñ Fallou Gueye, ndeysaan, ñoo ngi koy siyaar bu baax, di siyaar sëñ Daour Seck ak waa marché Asalem. Sëñ Daour Seck mi ngi bàyyi xel émission bu baax. Moom saa bu waaw bu tàmbalee.
Sëñ Daour Seck, Man ko sëñ Fallou ko am gis-gis la.
Waaw, sëñ Fallou Gueye daa garaaw moom daa garaaw lool moom. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Bu ko defee 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a jokkoo ak ñun ci buumu jokkookaay bi. Ñoo ngi siyaar bu baax mboolem waa marché yëpp, di ko tàmbalee sëñ bàcc gi marché Castor, sëñ bàcc jële ko sëñ
Bisimilah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Cheikh Seck.
Sëñ bàcc.
Amadou Diop.
Ah, sëñ Amadou, maa ngi siyaar Diop.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax de Seck.
Naka xéwal yi?
Waaye sant rek.
Alhamdulilah, gëj nañoo déggante. Ana waa fii?
Waaw, nii fi.
Gëj nañoo gisee laa bëgg a wax.
Waaw, gëj nañoo gisee kañ.
Waaw, Dëgg la kay Diop.
démb rek maa ngi lay woo. Waxtaan wi de amati na solo de.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Yal na leen fi Yàlla yàggal.
Amin, amin, amin. Ana sa njaayeen bi ñëw na?
Yàlla sëñ Tuubaa fay. Waaw, sëñ Njaay mi ngi fi, waaw.
Ah, siyaaral ma ko.
Waaw, na ko dégg.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, damaa kontaan rek ma ne xaaral ma woote.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf Diop.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ Amadou. Amin, barke sëñ Tuubaa. Amin, amin, ndeysaan. Ndeysaan, sëñ Amadou Diop ak waa marché fii mic, ñoom it ñoo ngi leen siyaar bu baax, di siyaar ngàcc Baye Fall tapissier bu nekk foofu ci fii mi. Waaw, da ngay wàññi rajo bi rek, incha allah ñu mën a jokkoo. Salaamaaleykum. Ak sax kooku danaa mel ni xam naa ne bu wàññee rajo bi rek incha allah dinañ mën a jokkoo mu leer nañ. Ñoo ngi siyaar sëñ ngàcc Baye Fall di tapissier nekk fële ca fiñ mecc, mu ngi koy siyaar baax ak sëñ Xaadim mi nga xam ni tailleur la nekk foofu ca fiñ mecc ci atelier Balde, moom it sama wëllëre la, ñoo ngi koy siyaar baax. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax kooku?
Sëriñ Modou Diop.
Sëñ Mamadou Diop.
Ak sa Waaw.
sama soppe bu mag bi.
Ñu ngi ziar ba suñu sax.
Ñoo ngi ziar Diop, sëñ Modou.
Naka yi tey?
Sant
sant bu baax a baax kay.
Waaw, kàddu gi da xaw naa suufi daa mel ni. Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg sëñ Modou, ñu ngi lay dégg bu baax.
Cheikh Abdou Lahad.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax sëñ Modou.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Di am mbégte bu baax ci waxtaan bi.
Sëñ Modou kontaan nañ.
Moom dañuy sant rek tey ñaan.
Ndeysaan, dëgg la.
Yàlla dolli leen wér ak Xewal.
Amin, amin.
Dafa leen gudd fan ak kaaraange.
Amin sëñ Modou, ñu bokk ko.
Dafa leen sutura, defal ko njaboot gi.
Amin, amin.
Yokk xam-xam bi bu baax a baax te yaatal wërsëg gi.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Topp nañ jotaay bi, wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di leen jaajëfal rek.
Jërëjëf sëñ Modou.
Duñ commentaire moom, dañ leen di jaajëfal rek.
Ndeysaan.
Yi nga xam ne saa su ne rek ñu ngi ànd ak yéen jotaay bi.
Alhamdulilah.
Ñaanal jëwriñu kër gi ak mboolem auditeurs yi leen di déglu yëpp rek.
Suñu xol sedd na.
Képp ku ci xolam sedd rek, Yàlla na Serigne Touba fay la ci barke Seexul Xadim.
Amin yaa rabbal alamin, amin, amin.
Di leen siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Amin sëñ Modou.
Ok, jërë ngeen jëf.
Kontaan nañ lool de.
Ak sa jërëjëf.
Kontaan nañ lool.
Waaw, sëñ Modou.
Sëñ Cheikh, kooku sëñ Modou Diop la.
Waaw, jàmbaar la moom, kuy topp.
Bu may defar xasida yi, bu ma koy jàngale.
Waaw.
Moom mooy dugal page bi, xamal ma ne ma xëtum tey la jataayu nangam, par exemple. Lu mel ni xasida ak Mimiya.
Waaw.
Dama koy faral di kii sama groupe soppe yi.
Waaw.
Léegi nag premier jataay, deuxième jataay yooyu moo koy saytu, xeet yooyu noonu daal.
Ah, mooy saytu maanaam ba bayit yi nga toll ak yooyu.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Pour su ma amee njumte moo koy defar.
Ah, kooku tubarkalla. Salaamaaleykum.
Gis nga Baye Cheikh.
Mbàkke, sëñ Fallou.
Gis nga loolu xasida googu léegi inama sabilu boobu wala tu jaadilu boobu.
Waaw.
Inama sab boobu, gis nga ma am na góor, am na mag mu baax mu ma ko waxoon. Da day lekk sax ma roy ko ci.
Ah.
Mu ne ma sëñ Tuubaa noonu la ko doon sopp na ku koy jàngee noonu. Ma ne ko nan? Mu ne ma boo commencé alif lam mim bi.
Waaw.
Da ngay taxawee inama sabilu. Muy sóoratu Tawba.
Waaw.
Mu ne ma nga commencé inama sabilu. Dem sóoratul Kaafi muy wala tujaadilu ankabut. Mu ne ma nga commencé wala tujaadilu jàng naa si.
Ce.
Mooy téere boobu ngeen doon tënk léegi.
Waaw.
Da ngay commencé ca saar wa Baqara.
Waaw.
Dem sóoratu Tawba muy inama sabilu.
Waaw.
Nga yem fa, nga jëlee inama sabilu dem wala tujaadilu ahlul kitab ankabut. Nga jógee ankabut jàng falaxi ak naasi, kaamil ba mat.
Wax na dëgg de.
20 isib, 20 isib ak lan Babacar wala jeex na. Léeg-léeg nag mu essayé ko bàyyi mu bàyyi ci bàyyi Cheikh.
Ndeysaan sëñ Fall, buñ ci fàtte mukk.
Déet, yow déggoo may la, man damaa sant Seck léegi, man santatuma Guèye ndax yow Yàlla nga fi yàgg.
Waaw, amin, amin, amin.
Xam nga ñun suñu problème mooy leen ci yéen. Ñun dañ leen a sant, dañuy boole liggéey di am liggéey di déglu di am xam-xam.
Ah, loolu de tubarkalla.
Ndax ñun suñu xam-xam matutoon, suñu yar matuloon, dara matuloon. Léegi dañuy liggéey, man xaalis moom yàgg naa koo liggéey di ko am moom.
Waaw, dëgg la.
Ab xaalis moom yàgg naa koo liggéey di ko am.
Yàlla na gën a yokk.
Waaye xam-xam la amutoon ak ab yar ak gëm gi ma gëm sëñ Tuubaa, yéen ñooñu yéen a ma ko sol. Ak ku mel ni yéen, Yàlla ngeen fi yàgg.
Alhamdulilah, jërëjëf. Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Loolu rek la.
Jërëjëf Guèye.
Loolu rek la.
Jërëjëf, ndeysaan. Ndeysaan sëñ Fallou Guèye moom mi ngi fii rek ci HLM Rail bi. Di jàmbaar lool moom.
Ce
saa su nekk day bàyyi xel émission bi. Yàgg ko topp lool, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bu ko defee 33 864 77 02. Ni ma doon bëgg a wax, ñoo ngi siyaare mboolem waa marché yi, di ko tàmbalee marché Castor gi, sëñ Fall, sëñ Bàcc gi, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waa marché HLM, waa marché Castor, marché Gueule Tapée ak waa marché fële ci Grand Yoff, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare tam sëñ Cheikh Sey Assirou, nga xam ne daa mel ni suba wala tey jii, suba mooy anniversaire doomam jii di Soxna Jaara, Maam Jaara Sëy. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko gudd fan. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen ziar.
Waaleykum salaam, ñoo ngi delloo ziar.
Cheikh Seck, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, kooku Soxna Jaara.
Maa ngi rafetlu émission bi te di ci kontaan, di ci jëlee xam-xam.
Jërëjëf, ndeysaan.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax.
Man la Soxna Musli.
Ah, Soxna Musli.
Maa ngi leen ziar.
Ñu ngi koy delloo wér.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, kontaan nañ ci émission bi.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Ndeysaan Soxna Musli. Waaw, moom ndeysaan ku bëgg émission bi la. Soxna Musli, ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Nit bu baax la, ndeysaan.
Waaw, ku baax la. Ak Soxna Jaara fii ci Liberté 5 def naa. Foofu la daa woote, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare sunu mbokk chauffeur si nga xam ne ñoom it dañuy bàyyi xel émission bu baax. Waaye di sant bu baax sëñ Momo Kara mi nga xam ni saa bu émission bi tàmbalee rek da koy enregistré, di ko joxaat murit yi ñu koy teewlu. Lu am solo lay def sëñ Momo. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Di siyaare tam bu baax mboolem ñi nga xam ni Ñooy sunu mbokki tailleur yi nga xam ni ñooy ñaw, ñoom it dañuy bàyyi xel émission bi. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Bu ko defee 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a jokkoo ak ñun incha allah. Sëñ Abdou Lahad, sa waa kër yooyu da xanaa moom faaw nga siyaar leen, sa mbokki groupe soppe boobu incha allah. Sëñ Abdou Lahad, daa mel ni micro bi mi ngi dox foofu.
Waaw.
Ak sa ñoo ngi siyaar. Waaw, kiyel ba noppi.
Bismillah.
Waaw, ma ne sa waa kër soppe yooyu da xanaa moom ñoo ngi leen di siyaare bu baax.
Waaw, soppe yi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ.
Ñoom ndeysaan Ay jàmbaar lañ lool.
Jàmbaar lañ ci suñ jëmm yi, te suñ jëmm yi daa xeebu lool.
Ndeysaan.
Da ci am koo xamante ni si kii bi, si gàmm gi, daf maa woo téléphone ne ma sama oto laay indi, foo bëgg rek mu yóbbu la fa. Waaw, foo bëgg rek, ni ma foo bëgg rek.
Ooy sëñ bi ko baax ay wëcc.
Abdou Afia. Boole kook ma war kaa jox xaalis, mu may jox xaalis. Xam nga nit boo indee sa oto xanaa dinañ la see defal gasoil.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ndeysaan.
Abdou Afia, Yàlla na jàmmam yàgg.
Ah, kooku di sëñ bi ko baax la, ndeysaan.
Xoolal. Sëñ Modou Diop laa àndaloon ak sëñ Cheikh Bombali mi nga xam ne yéen ñoom ñëpp mooy seen kilifa, ndeysaan. Moom taxi la bi mu wàccee si bala palaasam. Taxi la jël fekk ma fu ma ne rek mu fekk ma fa.
Te Jëlal kii ba noppi àggali.
Wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah.
Abdoulaye Diop.
Waaw, moom la kay.
Mor Ndiaye son de place.
Ah, ndeysaan, sëñ Mor Ndiaye.
Ñoo leen di siyaar bu baax a baax a
Sëñ Mor Ndiaye, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Baax. Maa lay siyaar di la màggal.
Sëñ Mor, namm nañ la nag.
Fii la ëppee kay, ñu ngi tuub bu baax.
Nii namm nañ la lool sax.
Maa lay siyaar bu baax, di siyaar di Cheikh Seck.
Lay ndeysaan, sëñ Cheikh Seck.
Baax a baax a baax.
Ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax, sëñ Mor, ndeysaan.
Waaw, di rafetlu émission bi, amat na solo lool.
Alhamdulilah.
Macha Allah, jës bi moom am na solo, commencement ba jeex tam yëpp teew na, mais am na solo lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ndeysaan.
Waaw, am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Jës moom dafa nekk téere boo xam ne suñ téere la.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, dañ ko yàgg di ko durus comme ni ko sëñ Cheikh doon waxee ci jësu daaw ba, xam nga téere bi xam da nga koy durus chaque jour.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, bay day bay di neex lool te xamugoo lu muy tekki. Waaw, nga am chance ku la koy tekkil nag ak tee dal nga mën koo jël benn par benn. Loolu dafay neex ci xol trop trop.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Moo tax yow moom suñu laal moom ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla ci barke Alxuraan suñu borom guddal fan wi lool te wéral cër yi.
Amiin, amiin, amiin.
Defal la tawfeex ak ngërëmu sëñ bi.
Ñu bokk ko bu baax.
Te rafet na jot baax na di nga ci am ngërëmu sëñ bi.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ ci loolu, di siyaar bu baax sëñ Cheikh Seck nag, macha Allah, émission bi comme ni ma ko waxee ni nga koy taxaw am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax li nga xam ne soxla nañ ko te mënuñu ko am daal, yéen a ngi koy indil.
Alhamdulilah.
Ñun nag mënuñu leen a fay, Yàlla mi am fay daal, Yàlla na leen fay, fay ngeen ngi fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ngeen ngi fay barke Alxuraan. Bu ngeen jeexal jës na, bu ngeen fàtt nag kii bi raaye bi, raaye war ngeen ci
Dinañ la indil raaye bi incha Allah.
Raaye sëñ laat dana ci ñëw incha allah.
Dinañ la indi raaye.
Raaye bi tuuti, waaw.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaw, wax dëgg Yàlla am na solo loolu, wax dëgg Yàlla nag.
Ndeysaan.
Waaw, comme ni ko jëwriñ génn waxee léegi rek, ñun moom xam nga boo nekkee fenn yaxan. Yàlla dogal nag nga mën a am maa émission yi mel too di ko diglu di ci jàngiwaat. Loolu waaw ak tawfiix la quoi, wax dëgg Yàlla tawfiix la.
Ndeysaan.
Yéen ñi ngi koy defal nag moom mu ñëwee fay daal, dañ leen bàyyi ki mën a fay muy suñu borom mu fay leen barke Seexul Xadiim.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Defal leen tawfiix, yokk rajo bi nag.
Amiin.
Amiin.
Waaw, émission bi nag daa war am sponsor, ndax émission bu am solo la.
Ah, ñoo ngi leen di xaar de, ñoo ngi xaar sponsor.
Waaw, ndax ñi koy diglu bari na lool.
Ndeysaan.
Waaw, ñun ci mbedd leen jaay, waaye heure bu jotee baanaka parce que rajo bu la boo fàttewoon sax rajo yi oto yi jàll ñoo la koy fàttali.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, kon nag ñu koy diglu bari na lool, ñu ñaan Yàlla daal def ci tawfiix, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci lool nag.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Waaw, kontaan nañ loolu di wax sëñ Cheikh nag am na sa xarit boo wax démb day topp waxtaan yi di am ma émission yi jàll.
Waaw, sëñ Momo.
Waaye xam naa jës bu daaw moom ñun des ko amul, waaye dañ ko perte, xam naa bu ko mën a am moom dina baax lool.
Waaw, incha allah.
Waaw, ndax yëpp da nga ko arrêté woon denceen ko, mais xam nga rek gars yi njóobeen ñoo fi jaar rek, xam nga tuxal suñu téléphone ba léegi.
Mbaadu di.
Waaye yu bari ci leen ko ñàkkee.
Ah, loolu de moom kii man la.
Waaw, mais seen artiste yi ngeen def daaw émission bi daaw.
Man mi noonu lañ ma def ci ñaar rakk jàmmalaay yi. Téléphone bi dañ ko barkeeloo foofu, waaye tawféex la.
Seet loolu, Yàlla def taw waa indiwaat bu gën boobu.
Amiin barke
Amiin barke Sëñ Tuuba.
Incha allah, barke si Abdou Karim, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Amiin ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi tuub nag, xam nga ñun moom dañuy dugg daal moom sax dañuy dugg baax, xam nga dugg moom ci waaye dañuy wane suñ waaw suñu mbégte rek.
Dëgg la kay.
Waaw, suñu laat moom Yàlla yow di fi yàgg moom Yàlla ñu daal fu toll ñu lay ñaan daal loolu daal.
Dëgg Yàlla bég nañ lool si yow.
Ñu lay ñaanal rek.
Amiin, amiin ndeysaan.
Ndax am nga lu bari loo xam ne yaa ko defaat ñun quoi, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ndeysaan.
Moom tamit ku baax a baax la.
Waaw, murid yi dañoo baax.
Ku ma yéene la sëñ Mor.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, wallaahi ndeysaan.
Waaye sëñ Laat, yow mii kenn gënu la.
Bëgg na ma baax mu tama tëcc.
Ah déet.
Xam naa bu du woon a xam gi ma la xam ne dara du ko jar. Sëñ Cheikh.
Baal di ma njëkkantu.
Su ma la xamul woon dara du ko jar.
Baal di ma njëkkantu sëñ Laat, baal di ma njëkkantu.
Sëñ Cheikh, xam nga dof buy fo.
Loolu de xamaguma ko. Maa ko bëgg xam.
Xamoo ko? Loolu sëñ Tuubaa ko xam.
Loolu de kéemaan la moom.
Dof buy fo de, Sëñ Tuubaa xam na ko te wax na ko.
Ah.
Xam nga nekk dof ñu naan déet nga boole ci mpo.
Ëpp naa def de.
Doy na waar de.
Xaaral dof de moom Yàlla bu mu dal.
Sëñ Tuubaa ko wax, ñu ne ko kooku nu muy mel? Mu ne xultu la wax ni moom wax na ni wax naa ni man taraka dikrallah.
Waaw.
Ku bàyyi tudd Yàlla.
Waaw.
Yàlla ak ni mu réyee ak ni mu màgge, di tudd keneen ku dul Yàlla. Nee na kooku fa xumrun laa, dof buy fala.
Allahu akbar. Loolu de moom Yàlla teel a musul moom te.
Lu tax? Tey jii doomu aadama daa bëgg boppam. Su ñuy wax ci moom dara, am koy fang wax jàkk wala di koy salfaañe, day mere kooka lool. Léegi magum jëmm mu toll ni Yàlla sàkk ñu cëdd bi.
Ah.
Bokku ñoo kenn. Tudd gi nga koy tudd. Loolee jàng alxuraanu karim la.
Lay ndeysaan.
Naka noonu waxtaane gi ngay waxtaane saxaabatul kiram, di waxtaane yonent yi alayhim salaam.
Waaw.
Di waxtaane gaa yu baax yi.
Waaw.
Loolee génnul ci tudd Yàlla.
Billaahi. Ndeysaan.
Ndax lu tax bu du woon ñoom dañoo sonn ci Yàlla, sonn ci Yàlla, sonn ci Yàlla ba suñu borom fal leen. Bu dee yonent yi sax la leen la tax suñu borom may leen ko du caage nag seenub coona. Coobareel Yàlla la.
Waaw, Yàlla leen bëgg rek may leen ko.
ñooñu suñu borom Moo jëfandikoo seen coobareem si moom. Gënal yonent bi te kenn xamul lu tax mu gënal ko.
Ndeysaan. Te
Ci coobareem xanaa la ko gënale. Ni ko yow laa yaa ma gënal ci ñi ma bind.
Te
Jox ko tedd ngay jikko yoo xamante ne ni kenn amu ko. Teg koy fitna muñ loo ko ko.
Laa ilaaha illallaah.
Di ko corriger ci ay waxam. Di ko corriger ci ay defam. Di ko gunge ci ay goxam.
Te
Ah, di ko moccal saa bu feebaree. Di ko jàppale biir ak biti. Tàggatal ko ay saxaaba.
Yàlla daa yéeme.
Waaw, mu xuus ci biir noonam, Yàlla défendral ko ko.
Allahu akbar.
Xoolal xaswatul badar, 300 ak junni.
Waaw.
Ah, Yàlla indil ko ay malaaka woo jàppale ko ñu koy xeexle. Bi jundi am laakin azam.
Waaw.
Li àddadin laa lil xam, nee na xeexuñu woon xeexu malaaka. Waaw, nga dugg ca xuntuma, Yàlla jàppale la.
Ndeysaan.
Gunge la, mu wax ne inna laaha maana, Yàlla ànd ak yow. Sidna Abubakar Siddiq mu ne ko laa tahzan, bul jàq, inna laaha maana.
Te
Yooyu kooku ku ko sonnal, di ko sonnal, di ko sonnal, boo waxtaanee baax gi ko Yàlla defal, ça veut dire Yàlla suñu borom ngay waxtaanee.
Dëgg la de.
Hakaza huwa.
Dëgg la de ci Yàlla.
Te loolu nee na Sëñ Tuubaa nee na wa kullu man saalani fa li jawaab.
Waaw.
Ku ma laaj tamit man am naa tontu. Xablu bu yàgg a yàgg, wala tujaadilu ahlal kitaab.
Wuyul kii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci sëñ Laat.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Masaalik gën a neex ci téere yi nag. Waaw, waaleykum salaam, bismillah. Ñoo ngi sant bu baax. Ku baax ki.
Ana Seex Seck, xanaa ñoo ci.
Ah, maa ngi nii sëñ Fidel.
Waaw, maa lay ziar, maa lay Fidel.
Ah, sama waa ji, maa ngi lay siyaare bu baax.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi sant bu baax a baax, sama waa ji.
Bu baax a baax, waaw.
Maa ngi lay tudd sànq rek.
Déglu de.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla rek.
Fidel bu Baye Karim.
Waaw, moo jar a tudd de.
Moo tax it tudd naa ko de.
Yow naka directeur ba mu ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Ay ñu ma gaa yëpp ci biir, dama la doon ziare, xam nga yow Elma su taalibe sëñ Abdou Karim bi nekk, foog ñu ziare ko.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di leen ziare, seen waxtaan neex na trop.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla di oyofal baat bi rek.
Amin, amin.
Waaw, di leen may xam-xam bi rek. Di leen may pastef, li ko gars yi di xam pastef. Waaw.
Amin, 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 jërëjëf.
Waaw, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér gu yaram.
Amin, sama waa ji.
Waaw, di ziare sama benn xarit bàcc, waaw, di la ñu déglu suba ngoon, moom Mbuur la dëkk, day déglu rajo bi suba ngoon.
Ndeysaan, sëñ bàcc Mbuur.
Waaw, ku bëgg rajo bi la.
Waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Man ko FM laay déglu, ma ne ko ah, noonu la rajo askan bi la, pour ñëpp ko moom.
Wallaay, wallaay.
Amul kële.
Wallaay, ndeysaan.
Waaw, di leen ziare, di leen ñaanal gudd fan, wér gu yaram.
Amin, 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 ñu bokk.
Voilà, ok, am leen jàmm.
Jërëjëf sëñ Fidel.
Ok, ñoo faat sama waay ngeen. Foog ñu dugg si taal ab taal bi bàyyi kenn fu mu ne, foo ñu dugg si.
Dëgg la. Jërëjëf.
Ok, amal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, Fidel mu sëñ Abdou Karim, ñoo ngi koy siyaare baax. Sëñ ba sëñ laat jëlal kii.
Waaw, bismillah.
Allo.
Waaleykum salaam, bismillah.
Baye Cheikh.
Mbacke.
Gis nga xasida boobu mu tudd laa tax san ina laa maana boobu, ina laa maana rek ni ñu ko wax noonu.
Waaw.
Bari na ku koy bind ci buntu këram, bari na oto boo koy gis ñu bind ko ci, waaye ginnaaw ko ko waxoon sëñ Tuubaa moo ko jëfewaat.
Cey.
Barke Cheikh Ibrahima Fall gi laa tasan ina laa maana keroog bañ ko wax fii xaar yi.
Waaw.
Ginnaaw Rasulullaay Aboubacar Sadiq moom mu nekkoon ci doom, Serigne Touba moo ko dundaat.
Sëñ Fallu nag yow da ngaa garaaw de.
Ci.
Non, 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 garaawuma, sëñ Touba ci boppam moo garaaw, sëñ Touba moo amul morom.
Dëgg la.
Problème bi yëpp loolu rek la.
Sëñ Tuubaa moo amul morom.
Koy tudd sëñ Tuubaa da nga koy nax. Laa taasan boobu ñu bind ko ci laa taasan na la maana boobu. Tey boo demoon ci Yàlla nga laaj ko ginnaaw Rasulullah, sëñ Tuubaa moo ko waxaat jëfe ko. Barke Cheikh Ibrahima Fall, ku dul Serigne Touba boo waxee laa taxsan inna laa maana, bu la say mbokk toppee léegi nga def loo xam ne rek naan inna naa maakum. Inna naa maakum ngay wax, doo wax inna laa maana. Bay yéen daal nekk leen fi rek, ñun ñu ngi di wër nag, ñun moom ay taxawaalukat rek la ñu, mais lu ñu xam dañ leen ko wax, ngeen gën a góorgóorlu, xam ne yéen Yàlla na Yàlla taxaw barke Sëñ Tuubaa, parce que ñun li ñu naqari woon yéen a ñu ko suñu ronga ñu doon tuur, yéen a ko far.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñun suñu itte dëgg mooy xam ne Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, loolu rek moo nekkoon suñu liggéey, ngeen ñu koy defal. Yàlla Yàlla guddal seen fan yi.
Amin, amin, ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Fallou moom daa baax lool, sëñ Fallou Guèye jàmbaar la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Ndongo li Bàcc Gueye.
Ah, sëñ Bàcc.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñoo ngi lay siyaar Guèye.
Ay am jàmm.
Alhamdulilah.
Sëñ Abdoulaat.
Sëñ Laat wuyul sëñ
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëñ Abdoulaat, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi koy delloo wér wér, ku baax ki.
Ay am jàmm bu baax, Bàcc Gueye Kasoor.
Ah, sëñ Bàcc Gueye.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay siyaare sëñ Bàcc.
Di la siyaar bu baax a baax.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Di am mbégte
Gën nañoo déggante tuuti kay.
Ci Sëriñ Tuubaa di alxuraan.
Ndeysaan, dëgg la de.
Booy waxtaan fii at mu del si rek du jeex.
Dëgg la.
Ndax li mel ci alxuraan ak lu ci Yàlla jagle ci alxuraan. Waaw, awrasani kitaabullahi.
Ce
wa jumlatul kutubi bi ismillahi.
Lay ndeysaan.
Ak lii xutama faaxa bihi jaylaani. Alayhi ridwaan li si axlaani.
Lay ndeysaan.
Tamamtani ma bi tijaani faaxa wa kuntu ila bil marjaani.
Allahu akbar.
Awrasani fiqal imaamu maliki ak yoo xam ne boo ko topp du jeex. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba kenn du moom.
Waaw, loolu la
Wallaahi kenn du moom.
Loolu de ma ci gën a frappé moom.
Loolu la Yàlla dogal.
Kenn du moom. Yàlla Xool loolu sëñ bi.
Awrasani fiqhul imaamu Malik. Ndeysaan.
Maanaam imaam Malik ni mu toll ci diine ngeen suñu borom doon loolu na ma lim yoroon.
Dëgg la.
Ak ñeneen ñu dul xutba yi.
Te
Kan moo gën a Seex Xaadir Jeylaani ci ay maqaama.
Wallaahi.
Ak i may.
Ce
Mu lii xottama faaxa bihi Jeylaani alayhi ridwaan li si axlaani.
Te
Cheikh Tidiane mu mag ma kan moo gën a kawe. Tamamtani ma bi Tidiane faaxa wa kuntu ya bil marjaani.
Laa ilaaha.
Man dafa yéeme daal. Ñu siyaar ñëpp waa marché Kasoor, sëñ Saliou, ñëpp siyaar naa leen ak sopp yi teewlu rajo bi.
Sëñ
Sëñ Blaat, Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax a baax.
Amiin waay.
Suñu borom defal jàmm.
Yow de ëppoon na nga bañ a dugg ci message bi.
Ñu lay siyaar bu baax a baax.
Waaw.
Ëppoon nga bañ a dugg jàllale message bi. Seetal loolu rek, wax na dëgg de.
Waaw.
Ñoo ay ponkal lañ yoo xamante ni. Te kenn ku ne sëriñ bi wax ne la nga yoroon lépp làq naa ko, nekk ci leneen, doo ko nekk ci leneen.
Allahu akbar. Xam nga loolu moom sëñ bi daa garaaw.
Li ma gën a frappé de mooy loolu, Imam Malik.
Naa kii mooy tëj bunt bi moom. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Soxna Jaara ba.
Ah, soxna Jaara.
Lay ziyaare bu baax.
Ñoo ngi delloo siyaar, mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax, ñu ngi rafetlu émission bi de.
Ak saa jërëjëf.
Ñu ngi si jàng bu baax baax.
Ndeysaan, ana waa fan Liberté 5?
Liberté 6.
6, waaw kay.
Waaw, ñu ngi siyaare Abdou Lahad bu baax a baax.
Ok, jërëjëf soxna Jaara.
Ñu ngi rafetlu émission bi, duñu woote mais wute wuñu fa.
Ndeysaan.
Jour ñu ngi koy déglu.
Ndeysaan.
Ñu kontaan bu baax yéen, yéen a leen Yàlla defal taw.
Soxna Jaara, kontaan nañ lool si appel bi.
Ñoo gën a kontaan bu baax a baax.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi jàng bu baax a baax di góorgóorlu.
Ndeysaan.
Macha allah.
Yéen leen Yàlla defal taw.
Amin, amin. Lii de yitte la, man ko lii de yitte la. Déglu émission bi ba pare woote si. Ñu seex gi moom jàmbaar la.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Ndeysaan, soxna Jaara. Ay ca sëñ Laat, mu mel ni fi ñuy yëkkatee jotaay bi toll nañ fa. Looy tàggoo ba suba rek? Yow daa mel ni suba ci suba danañ def ab émission ma ak yow.
Ah, ci suba.
Waaw, 11h.
Suba.
Suba incha allah.
Ah, suba. Suba àllarba.
Suba la àllarba.
Ah, dañoo war a ñëwaat.
Maanaam Imam Cissé daa mel ni.
Ah waaw, Imam Cissé, waaw.
moom nga war a wutu Incha allah.
Waaw, moom moo war a def suba, dafay génn.
Waaw, léegi nag bu subaa.
Waaw, ndeysaan.
Bàcc it moo ko war a wutu, waaye maa ko war a wutu incha allah.
Incha allah.
Kon yow doo xanaa dañuy joxe dig ji suba ak suba rek incha allah.
Suba suba si.
Waaw, suba looy bëgg a waxtaane?
Waaw, suba. Ah, alxuraan ji di joxagul.
Kon ayca, kon ayca. Yow daal xoolal rek la incha allah. Wala ñu bàyyi ba suba rek ñu def ko surprise.
Waaw, nañ def surprise rek.
Kon
ñu xool ban unwaan la ñuy indi incha allah.
Kon jeex na, looy tàggoo?
Mualajaat ak mbokki taalibe yi.
Incha allah.
Soob Yàlla.
Looy tàggoo?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp di ziyaare ñëpp.
Di jaajëfal ñëpp, di leen balu xàq te di leen bal àq, rawatina ñi nga xam ne dañoo woote. Wax dëgg Yàlla, loolu yitte la, toog sa kër, jël sa temps, sa kër di daal di woote. Loolu lu yéeme yéeme la moom.
Wallaay ndeysaan.
Am na si ñoo xam buñ duggee wax ci wax ji am solo, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñaan Yàlla suñu borom rek mu defal ñu tawféex zaahir ak baatin, te dolli ñoo booleeg Sëñ Tuuba, dolli ñoo jàppaloo Sëñ Tuuba biir ak biti, yokk suñu taalibe bu baax a baax a baax. Sëñ Seex, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal suñu borom.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Daawur Sekk nee naa ko ziyaar ba mu xanaa déggul bi ma koy ziyaar léegi.
Sëñ Daawur.
Sëñ Daawur, maa ngi koy ziyaaraat bu baax a baax a baax. Marché HLM, di jëwriñ sëñ Abdou Karim Mbakke, di waaye di jëwriñ soxna May Laxat, nekk foofu ca marché ba, mën a ñaw lool nag, mën a ñaw lool.
Ndeysaan.
Moom daanaka ñaw moom Yàlla du ko may. Sëñ Daawur Sekk sama seex la nag. Ñoo ngi koy siyaar bu baax. Sëñ Laat, ñoo ngi lay sant bu baax, di am mbégte lool. Yow moom saa bu ñuy jotaay ak yow dañuy bég lool.
Ndeysaan, ak man tamit.
Yàlla xam na ko ndax xam-xam bi ak ni nga ko yaatalee dañ ciy bég lool.
Man tamit
Yàlla xam na ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm te sàmm la.
Amiin, amiin.
Te yokk la bu baax a baax a baax ba li nga yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci waxtaan wi, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye di sant bu baax ñi nga xam ne it ñoo ñu doon teewlu ñëpp, ñi ne woon ci Facebook beeg, ñi ne woon ci seeni rajo.
Ndeysaan.
Ñëpp rek ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla defal ñëpp jàmm. Di jégalu ci baat bi tey dañoo xaw a soj, soj mi daa mel dañoo xaw a man tuuti.
Waaw, loolu la de.
Waaw, ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Bu ko defee di jox ñëpp dig daje rek suba ak jàmm incha Allah, danañ ànd ak sëñ Abdou Lahad Diop bu 11h jotee jàpp midi et demi incha Allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Vous écoutez Océan FM 98.5 Dakar.
Ña seen maam ya xàlloon yoon wi ñooy.